Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin,
بلا مناي
sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حمدا لربي خير
Amaan nañ mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Alkitab, niñ ko baaxoo amalee àjjuma ju jot ci waxtu wi bu 9h jotee jàpp 11h45, ngeen ci ànd ak seen mbokku imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall ak imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Jaajëfal leen bu baax a baax, jégalu leen ci minute yi nga xamante ne jot naa jàll, waaye jégalu leen itam ci suñu kàddu gi nga xamante ne moo ubbi jotaay bi. Ndax Oustaz Alioune Sall dafa am ngantul jàmm, dem ubbi ji juma joo xamante ne nii moom ak waa Ali Imran ñoo ko doon tabax fële ca ahlu nguraan ca ginnaaw Saint-Louis ca barrage de Jama, foofa la xëy tey. Loolaa tax mu wuute jotaay bi. Oustaz Alioune Mbaye ñu ngi koy néggandikoo gun, xam naa léegi tey mu ñëw ñu dugg ci waxtaan wi. Jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade ci wàllu xarale gi, jaajëfal Cheikh Omar ci wàllu digital bi, mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy topp Sud FM seen rajo, ñoo ngi leen di nuyu di amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci Alkitab. Niñ ko baaxoo tërale lañ koy tërale, bu Oustaz Mbaye ñëwee daañu séq ak moom waxtaan ni nga xamante ne noonu lañ koy baaxoo defee saa su nekk. Buñ demee ba 10 heures jot ñu dem jëli point de sour bi ci wàllu santé ak xew-xew yi nga xamante ne moo ca xew. Buñ ca noppee dellu si jël auditeurs yi ci téléphone bi. Ñi nekk ci biir réew mi mën nañoo woote ci 88 628 98 98, ñi nekk bitim réew woote ci 33 841 22 33. Bu ñemee ba 11h jot ñu daal di déglu xibaar yi bitim réew mi, wéyal nag tontu laaj yi nga xamante ne moo bàyyikoo ci auditeurs yi ak auditrices yi ba 11h45 incha allah ñu daal di yëkkati jotaay bi.
يا من حمى
Waxtu woowu jotagut, bu ngeen xoolee seen montre 9h moo jot ba teg 25 simili. Ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy topp Sud FM seen rajo, asalaamualeykum mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu al bidaay Alkitab. Alkitab a ngi noonu, jotaay la boo xamante ne ni ngeen ko baaxoo xamee noonu lañ ci àndee saa su nekk ak ñi nga xamante ne nii mooy Oustaz Alioune Sall, imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, waaye ànd ci ak auditeurs yi ak partenaires yi. Bu doon Oustaz ubbi naga ni mi ngi ci salaamun yi di wër di nuyu ak siyaare soppe yi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci yoor yoor gi, ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, tey wét leen teeg ñun. Jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Mbaye, dafa mel ne mi ngi noonu di egsi Alsaan, bu ko defee ñu daal di taaxeerlu bu jekkas ndikoo rek ñu daal di tàmbale li nga xamante ne mooy waxtaan wi.
إن يا الجمال يا الجلال يا خير والي
Jërëjëf Alsaan Wade, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp. 9h jot na ba tey 26 simili. Oustaz Alioune Mbaye egsi na gannaaw bi ñu ko dalalee, jaajëfal ko bu baax a baax ci ajuma ji, bàyyi ko mu nuyoo borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar. Imaam Ali, bismillah ak ñàgg, ñu bàyyi nga nuyoonte ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Ak ñàkk. Baarakallah, jërëjëf sëñ Mbàkke, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay nuyu, di la siyaar.
Jéem a la taal micro bi ba xam foofu. Waaw kay, dakk na wax.
Waa daa mu ngokk. Baarakallah, jërëjëf sëñ Mbàkke, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyoo, di la siyaar, di nuyu gaynde.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, gaynde daa génn, maa ngi koy wax léegi bi may ubbi, dem fële ca ahlu nguraan, jàkka ji nga xam ne moom la fa doon tabax, moom la ñu war a inauguré tey, mu dem fa ci fajar ngir fas ko yéenee taxawu ji.
Waaw. Waaw, mu ngoog loolu ci liggéey bi la. Ci liggéey bi la, macha allah, yàlla na ko yàlla may tawfiix.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin yaa rabbal alamin.
Dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Tubarkàlla, na ngeen def ak coono yi.
Tey da ngaa jas neeru de.
Ah, li ma gis ne ra man de maa ngi ci rythme popeline ba léegi sax, yaakaar naa ndekete noonu la tudd.
Yaa ngi marié couleur ba léegi.
Ah, dafa marié ni couleur yi.
Maa marié couleur, marié baxana mi ak mbubb mi.
Ah, ànd na.
Ah, macha allah, macha allah.
Loolu seetlu ma ko woon. Xam nga gars yi bu ñu sañsee ba génn, boo leen kiyee dañ La daanaka lii lu may demee kii rek la.
Lu may demee xew la rek.
Waaw, déedéet, lu may demee garam place, maanaam caabi armoire bee réer rek, nga xam ne loo njëkk a jot sol.
Am naa sama soxna sëy, soxna Seynabou Cissé. Bu mu saan solo ba génn, mu ah sëñ bi tey moom tey moom lu xew, mu ne ma ci waañu rek laa jëm.
Ah, ci waañu rek laa jëm. Xam nga nag buñ léegi la ak col mel noonu, mais bu njëkk dañ daan am taatu gaal. Xam nga taatu gaal?
Waaw. Waaw.
Waaw, ci benn yére boo xam ne yére waajukaay lay doon, ndax booba yére bareegut noonu.
Mu xam ne moom fa lay nekk.
Nga xam ne dañ naan yére bi naa ko def ndaañaay, tàmbali di ko yendoo ci ëtt bi, di ko tooge ci buntu kër gi.
Waaw Mbàkke. Ndey c'est
Boo waree génn nag, nga xam ne ku solu ku ne dañ naan la fu mu jëm, ndax ku solu rek am na foo jëm.
Mbàkke Mbàkke, tudd nga lu sori, Ndaañaay.
Ndaañaay, waaw.
Waaw, Ndaañaay.
Sama yére bi naa ko def ndaañaay bii nag, ah yow sa yére yu baax yi nga def ndaañaay, loolu lañ la daan wax.
Waaw, bu ko
Yeneen yi nag nga def ko taatu gaal.
Waaw, billaay ndeysaan, wax nga dëgg, Ndaañaay ah sër bi de bàyyi ma daañoo ko léegi. Waaw.
Waaw, daañoo ko, nga xam ne léegi da nga koy sol lu bari, doo ko summi, mën ngaa toog ak moom ci suuf, mën ngaa añ ak moom, mën ngaa nangam, bokkute yi ngay waaja nag, yi nga xam ne moo gànjuro, nga xam ne moom taatu gaal nga koy def.
Ndeysaan. Déedéet. Waaw. Déedéet, xam nga ne dañ naan jamono neex na léegi sax.
Waaw.
Waaye xam nga bu njëkk dégg naa genn kër benn sër fa daan nekk wala menn mbubb.
Waaw, déet, boobu la gën a garaaw nag, boobu la gën a metti.
Waaw, ba mu gënoon naa métti. Moo tax au fur et à mesure ñu gën a dem rek muy gën di kii.
Dëgg la, dëgg la,
Da ngay dem a dem ba lu jafe woon léegi daf lay yomb.
dëgg la, dëgg la.
Xam nga bu njëkk ba mos a dégg rajo buy wax, da ngay dem di taxaw di yër ana ki wax fu mu nekk.
Wallaay, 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 dëgg la.
Yooyu sax yàggul. Léegi nga dem ci benn gox, benn télévision moo fa nekk, noir et blanc.
Wallaay, wallaay. Ah, xale yi dañ wax ñun dañuy seetaani télé. Xam nga loolu xewoon na fi, seetaani télé.
Waaw, dañuy seetaan télé, maa ngi dem seetaan télé.
Léegi sax, léegi daanaka sa téléphone bi nga yor mën nga cee seetaan loo ci bëgg nga seetaan ko.
Man nga mooy téléphone bi. Léegi loo bëgg àdduna bi gis ko rek ci sa téléphone rek, da ngay tak tak rek mu daal di génn.
Dëgg la. Léegi doo xam ba xam loolu maanaam yokkute jamono la, li ñuy tudde innovation la, jamono moo neex léegi, wala rek dafa naturel, nga xam ne nouvelle technologie moo gën a tasaaroo rek.
Waaw, moom axiru zaman, xam nga axiru zaman, yonent bi saa sam ni woon bu ngeen noonu ba bu ngeen demee ba li sore woon jege, li sore woon jege. Xam nga tey bu la neexoon léegi nga daal di woo Pape Mor Diaw léegi appel vidéo ca Japon.
Waaw.
Xam nga Japon fi ne tey boo demee ñu ngi ci guddi.
Waaw, ñoom kay ñu ngi ca guddi di reer ak tëdd ak yooyu.
Waaw, di reer ba fas yéene tëdd.
Waaw.
Donc yow to jant baa ngi commencé génn fii. Alors bu la neexoon léegi woo Doro mu nekk ca France, mu nekk di la wan fi muy liggéeyee, nekk ci chantier yi, ngay xool.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc moo lay wax ne axiru samaan bi yonent bi sax doon wax, bu ngeen demoon ba li leen sori woon jege leen.
Wallaay, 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 wallaay.
Loolu preuve la ca
Moo tax loolu nag warees na cee jànge lu bari, ndax yu baree bari.
lu bare bare. Ah waaw.
Xam nga bu njëkk wuy ji téléphone amoon na, nga xam ne Oustaz Mbaye day woote téléphone ñu wuyu, mu ne diw laa soxla, ñu ne ko coupeel ba ci kanam nga woote waat.
Coupé, waaw, coupé ñu wool la ko.
Waaw, coupeel ba ci kanam ñu ngi woote waat, nangam nangam ah.
Waaw, maa ngi loolu yàggul loolu sax. Loolu sax yàggul.
Waaw.
Loolu yàgguloo Njaay, coupé ñu wool la ko ndax dafa génn, wala nee ko bu ñu julee tisbaar dinaa ko woo, wala bu ñu julee 2 heures, bu ñu julee 5 heures wala 8 heures na fi ñëw, ma dama ko soxla.
Dëgg la.
Ah, dem yàgg cabine téléphone ñëw. Dañ dégg ci angle yi, ci marché yi, ci bitig yi, ah ci garage yi, fu ci ne am na cabine téléphone. Da ngay dugg léegi fay dugal 100 francs, am tonalité, daal di woote, wax li nga bëgg a wax, mu jeex.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu dem a dem a dem ba téléphone fixe yi ñëwaat. Waaw, ci biir kër gu nekk nga bindu, ñu bindal, am ñu jox benn annuel, nga ne liste la boo xamante ne koo bëgg xam numéro foofu nga jaar xool ko.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Alors ci la portable ñëw nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, loolu ñu ngi ci axiru zaman mu ngoog.
Wallaay, wallaay, noonu de la demee woon, ndeysaan, demee noonu ba léegi.
Waaw.
Téléphone rek bi muy door a am nii, am na bu amoon sans fil.
Waaw.
Léegi Oustaz Mbaye amoon na jamono ku ngàbbu portable star ga.
Laay.
Waaw, sans fil amoon na yu xewoon, damay bañ a tudd marque yi.
Waaw.
Ñoom Motorola yooyu ñuy bës, nga xam ne.
Moo tax waaw, tudd nga xoolal.
Waaw, Alsaan xam na Motorola, xam nga ko. Waaw, ñu dem ba mu yàgg ñu naan téléphone bi am na rajo, loolu dañ ko daan yéem.
Ndeysaan, laa ilaaha illa sëñ Mbàkke.
Dem ba mu yàgg ñu naan téléphone bi am na infrarouge, yooyu ñu koy yéem. Léegi nag yaa ngi wax yoo xamante ne daanaka rek sa dund gépp a ngi ci biir téléphone bi.
Yo waaw, man laay, xam nga man sama sëñ bi ndeysaan du ma ko fàtte mukk, sëñ Aliou Sall.
Daa mel ne am nga ciy rappel de, yaa ngi ree rek. Waaw.
Sëñ Aliou Sall jàmm lay safiitu, du ma ko fàtte mukk, moom jëkk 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 jëndal téléphone Motorola boobu.
Billaay, billaay.
Gis nga sama numéro bii, moom ma ko jëndaloon. Loolu c'était 99. Loolu yàgg na, bokk na ci jëkk am téléphone 635 bi nga xamante ne mooy numéro yu jëkk yi.
Wallaay, wallaay.
Voilà, ndeysaan mos naa ci dem Mbuur portable, xam nga booba kenn du la woo. Waaye nag moom daal, moom xam naa daal damay xam naa sama soxna dafa maa comme dafa maa yeb ma mu dégg ma ne ma ci saboté.
Waaw.
Waaye léeg-léeg ma toog bi da yàgg rek ma daal di génne rek xool di niir rek xool xool bi yàgg.
Waaw, dëgg la de.
Léeg-léeg ma dem rek doo yàgg nag génn allo, kenn du la woo.
Waaw, dëgg la, kenn du la woo. Ah, moo loolu mooy la xewoon léegi, nga xamante ne xam nga sax dem na ba mu yàgg bippe xew.
Bippe nga xamante ne bu la nit ki soxlaa da lay bippe.
Waaw, bippé, waaw, Jamono bippé.
Bippe léegi nag daa mel ne bippe, xanaa bippee tuñ de, wala am na ñuy bippe ba léegi?
De bi non bi léegi am na woyofal ko, woyofal gi gars yi xam.
Boo moytul am na ñuy bippe waat de. Léegi daal xam naa jëfeetul, waaye bu njëkk moom nit daan na ko yendoo suba ba ngoon jot kenn du la woo.
Kenn du la woo ndax yow yaa fi am portable te kenn.
Ndeysaan. Billaay, fi mu ne marque yooyu rek xaw ma ana ñooti ñoom, am na yu ma door si la di fàttali léegi.
Waaw, Ericsson mu ngoog, ay Siemens, Motorola, daa ilaha.
Ñoom Ericsson, ñoom Siemens, xaw ma lan Motorola yooyu, ah Alcatel. Ndeysaan, adduna daal.
Non, àdduna mi ngi dox.
Waaye nag yooyu yëpp dafa am njàngat mu bari muñ ciy jànge léeg-léeg, ndax léeg-léeg ñun yooyu day ànd ak ñun di ñëw.
Waaw, dëgg la. Dëgg,
Waaye léeg-léeg am koo xam ne fa mu tolloon ci jamono yooyu la toll ba nëga ni yor téléphone boo xam ne tey internet baa ngi ci, yëpp a ngi ci, mais xamul nu mu ko war a jëfandikoo.
dëgg la.
Est-ce que loolu taxut dérive yu bari yi am ci biir internet bi di ci am?
Dëgg, waaw. Non, c'est xam nga li ñu naan non seulement dérive yi sax, waaye da nga am loo jëkk a wax ni loo ci gis am na njàngat.
Waaw, am na njàngat.
Effectivement am na njàngat. Li sëñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu taala daan wax rek ni dee leen maanaam xar ak rab moom la ñuy, moom ñoo ñuy awante. Xar ak rab. Gis nga sax mbubb mi lu mu rafet rafet rafet, léegi-léegi mu xottee ko.
Dëgg la. Waaw waaw waaw, ah, ci ràpp la jëm di, loo fi gis mu rafet day ràpp.
Ñuy nga sànni ko ca mbalit ma, rab loo gi rab xar xar rek mbubb mi day xar.
Xar.
Tabax bi tam kër gi lu mu rafet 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 ci ràpp la jëm.
Dëgg la, dëgg la,
Même boo ci dëkkee te doo ko defar tam, léegi nga gis mu am ay fissure.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, donc loolu léegi mooy li nga wax ci wàllu internet bi, ni jamono di dox. Jamono moom day dox. Ala kulli haal moom day, jamono moom day dox. Léegi nag bett nañu. Effectivement bett nañu parce que ñu ne préparé wuñu ko. Dinaa la faral di wax ju bari nii la lu wàllu lii li ñu tuddee démocratie ak li ñu tuddee liberté d'expression dafa ñoo bett ñun Afrique.
Waaw.
Waaye rawatina ñun waa Afrique sax laay wax, parce que li ni réseaux sociaux yi mel, bari na ay réew yu daanu, réseaux sociaux ñoo leen daaneel.
Dëgg la,
Bu njëkk dañ daan accuser RFI, naan RFI mooy tas Afrique, mooy waa di
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, di wax rajo yi rek, rajo yee joxe nangam seeni information.
mu ngoog. Fekk na bi ñu demee ba RFI néew doole, ndax léegi ñu ngi jàpp bareetul, xanaa intellectuel bari, mais léegi xool réseaux sociaux yi, lu la neex dugal ci biir, xas ku la gën, tooñ ku la man, ah commenter loo xamul, yàq der façon yu baree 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 bari.
Dëgg la.
Léegi moo tax man la jumtuwaay bii bi ko tubaab bi defar, ñoom ñi nga xam te ñoo ko defar sax moins de danger la ci par rapport ak ñun, ndax ñun dañu
Waaye léeg-léeg ñoom ñu def ko ñoom mu nekk loo xam ne nécessité la, maanaam lu mënta ñàkk la, jumtukaay bu ñu liggéeyandoo.
voilà.
Moo tax nga mën a gis ca ñoom léeg-léeg téléphone yu gànjoro yi ñu yor ñun, nga xam ne may bañ a tudd benn marque ndax ni jamono tëddee, waa ji jënde ko 1 million.
Waaw waaw, mu ngoog. Allahu akbar.
Waaye léeg-léeg mu doon, nañ ma baal, xale bu jigéen wala xale lu góor loo xamante ne moom boo moytuwul day xëy ŋàbbu ay këyitam ne day wuti liggéey. Maanaam moom ci demande emploi la toll ak tëdd naan man awma ku ma liggéey, grand bi laay xaar mu jàppale ma.
Waaw,
Waaye mi ngi ak téléphone bu jarul ëpp 100 000, boole ci connexion bi nga xam ne moo ci nekk.
Moo ci nekk biti, waaw.
Nga xam ne li mu yor ab bitig buy dox la ci fii ci suñum réew. Loolu départ bari na ku doon ku yor ay milliards yorut lu toll noonu ba muy tàmbali liggéey.
Allahu akbar.
Yow téléphone bi nga yor loolu lépp nekk ci, jëriñoo woo ko, maanaam application yi ci nekk ci biir li nga ciy jëriñoo boo moytuwul Facebook la, YouTube la, wala TikTok la,
Est-ce que allahu akbar.
wala boog télé xawma Instagram la, yooyu ngay mujj di jëfandikoo.
Instagram, Twitter, waaw.
Téléphone bi mujj la moom. Xam nga sëñ Seex ne woon na am na kuy amub oto te oto bee ko moom, oto boo xam ne fu ñu la fenk nee na nga jonkoon ci taat wi, taal di wëreelu, taal di wëreelu te naan sama oto bi, oto bee la moom. Nee na lu ñor nga dox, lu ñorut nga dox. Yow daanaka oto bee mujj doon sa patron. Léegi ñun tam bari na ci ñoo xam ne internet bi mooy seen patron, moo ñuy conditionné te yëguñ ko.
Moo ñu moom. Mais Mbacke, da ngay dem ci kër bu njëkk, dañ naan da ngay dem ci kër fekk ñu seetaan benn télé wala benn épisode bu daan am. Xam nga yaa ngi fàttaliku ay Marimar, ay yàggul, ay dara
Waaw waaw, Marimar yàggut Oustaz Mbaye, Marimar fekk na ma màggat di. Ah yow kay xanaa yeneen ya de yooyu sax film ba xam nga dafa amoon waa Marimar ak Ribi, ban moo ci jiitu?
ak Dallas ak Dynastie yooyu. Ah, bi moo jiitu.
Xam nga temps yooyu maa ngi seetaan film.
Waaw, commencé woon nga seetaan.
Oh, da ngay ñëw teeg toog seetaan, xam naa sax seen tur yi. Waaw, ñoom Lorenzo xumma ak ka ca des.
Waay waay, ndeysaan. Man moom bu njëkk ba ma saan dugg ci kër yooyu Mbacke, waaw, man dama man de damay bañ nga ñoddi ma foofu
De man moom waa ayca bañ ah da ngay bañ a tàbbi sama pièce bi.
ci sa pièce bi dama daw génn. Mais bu njëkk da ngaan dem ci kër Mbacke fekk ñi am na heure yoo xamante ne Youssou Ndour sax way na ko, di nga ñëw fekk benn gars petit écran, ñii ñëpp ngi toog nekk sa fameuse émission, alors que boo ñëwee di nuyoo sax nit dañ lay teg ku tegul am ku amul xel, parce que heure bi jàpp nañ ni kenn war leen déranger.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mu nekk mu amoon ñu ma naqari woon, mais xoolal léegi Da ngay dem ci kër fekk Mbàkke si laa ngi yor portable am, doomam a ngi yor portable, soxnaam a ngi yor portable, ah même yow sa jorbaat bi ci biir, ku ne yaa ngi sa ku ne sëgg sa portable.
Wallaay léegi duñ waxtaan.
Ah am na ñoo xam ne ñii dañuy def ay jeux, ñii ñu ngi ci WhatsApp bi, ñii ñu ngi ci nangam nangam.
Dëgg la.
Ba léegi daanaka mën naa ne moyen de communication yi nga xamante ne moo doon am ci couple yi sax léegi booy mi ngi commencé wàññeeku léegi. Waaw, parce que communication dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Alors
Waaw, xam nga dafa am yu bari yoo xamante ne ay maanaam benn virus la bu dugg ci diggante yi nga xamante maanaam ba léegi li nga xam ne moom laa ubbee woon muy mbirum téléphone yeeg yooyu day gën di yëkkatiku booy xool.
waaw
Fi mu ne fi nga ñëw nii mooy lenn ci yi muy yàq.
waaw
Xam nga am na lu muy defar lu ñëpp xam.
waaw,
Ndax léegi rek biñ ñëwee bi ma toogee maa ngi jokkoo ak yow sa waay foo toll, bërëb sàngam laa toll, nangam nangam.
voilà, mu ngoog,
Bu ko jotaay bi laajoon fi ñu toog nii man ngaa daal di jokkoo ak Oustaz Alioune Sall léegi fa mu nekk.
mu ngoog léegi mu ngoog
Man ngaa jokkoo ak diw léegi tey ñu ubbi téléphone bi nit ñi jël seeni téléphone woote te day yomb ci ñoom, doo dem télécentre di rang.
très bien.
Man daan naa woote ci yes alunaka bi ko Oustaz Alioune Sall daan def ci njaareem.
Waaw, ndeysaan,
Daanaka dama daan dog rek dem ca télécentre ba toog.
dërang,
Nga waaw non parang sax waaye di tocc toccal te dugg. Nga xamante ne sa café ga dana sedd, sa ndogu lu sedd.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Boo ñëwaatee da ngay ñëw rek war a kàbbar naafi la.
ndeysaan.
Léegi nit ki mën naa toog fi mu toog ci liggéeyukaayam jël téléphone am woo ki muy woo continuer waat liggéey. Kon téléphone am na njariñ. Waaye nag lan la ñu yàqal Oustaz Mbaye?
Waaw waaw waaw, dootul am.
Mooy daje woon waroon a waxtaan dootuñ ko tal. Kenn ku nekk ngi sëgg téléphone am. Waroon a seetaanandoo benn télé yaag say doom ngeen bokk di xool. Xam ne lii jaaduwul ngeen mën cee waxtaan. Léegi kenn ku nekk ngi sëgg la muy seetaan ci téléphone am, kenn xamul lan la. Mën naa am moom ab sëriñam a ngi ci téléphone bi. Kooko ko influencé dëgg-dëgg te kooku du modèle. Xam nga loolu aussi lu mu yàq la.
C'est ça, c'est ça, dëgg la, dëgg la. Li mu yàqal sa max yi lu bari na, bari na trop. Benn téléphone, ndeysaan, suñu mbokki artistes yi léeg-léeg ñu def théâtre bu am solo.
Waaw.
Ndax mos naa seetaan benn épisode bu ñu tuddee li ci portable. Xam nga waa li ci portable.
Waaw, aha, def nañ ko. Waaw.
Xam nga yow da nga ci ñi éduqué ñooñu ci ka bokk ci sa contribution. Gis naa sa contribution boobu am na solo trop. Mais léeg loolu dafay am li ci portable. Xam nga léeg-léeg portable ni car ci biir kër, yee fitna goo xamante ni doo xam nga nekk sa soxna, ñeme woo jël téléphone, ñeme woo lire message.
Dëgg la, dëgg la. Ah déet, loolu moom léegi yan message ngay ragal a jël ak bañ
Ah loolu non, c'est que xam nga léegi moom moo tax ma ne léeg-léeg téléphone bi di car, yow ku góor nga am problème.
koo xam ne buy sangu ji sax yóbbaale téléphone bi.
Waaw, voilà, yéen ñaar ngeen nekk benn couple.
Léeg-léeg nga dégg vocal boo xam ne fañ koy defee xat na de. Comme duus xaw ma wóor na ma am déet, waaye vocal bu bari écho rek.
Ah waaw, ah moo ngay mooy waaw loolu.
Yaa ngi seetlu vocal yooyu.
Waaw, laa ilaaha illallaah, loolu nag bu la ñu naan fekk bàgg.
Vocal bu bari écho ni ci biir écho yi di
Waaw, ak di déey, xam nga loolu di déey ndànk. Te li gën a garaaw mooy xoolal, toog ak sa soxna, téléphone bi sonné, nga ne ngay wujji ci biti, allo, waa fii amul xaar, waa xaar ma génn fi, xaar ma génn, waaw waaw waaw, demal xoolal soxna see tax soxna see.
fii amul réseau. Waaw, kooku lu muy wax.
Ah loolu lañ de.
Xam nga kooku la problème bi buñ ko jiiñ téléphone bi, mais moom lañ koy jiiñ moom.
Ah déedéet, mooma parce que xam nga jumtuwaay bi moo indi boobu communication. Léeg-léeg xam nga ñaar ñu wóolootewul, xam nga te couple boo xamante ne da ngeen waroon wóolante.
Waaw.
Ah jëlal naa la sa téléphone nga mu wala mu sonné, fekk yaa ngi toog, ngeen ko décroché ma. Xam nga kooku ña nga ñemee def bariwul.
Déedéet.
Ah décroché ma.
Décrocher moom du ñëpp. Ah dégg nga sax ku naan man du ma laal sama téléphone borom kër bu ne du ma laal. Loolu nag defe naa moo gën a wóor.
Waaw, moo ëpp sécurité.
Maanaam nekkut ne sax loolu ak maanu dong la, waaye dafa bokk ci yi nga xam ne fi mu ne bàyyi boon ku yebu bàyyee ko kenn ku ne.
Waaw, day aar, day aar sax.
Waa day parce que dafa bari ay njuumte yu ci mën a am daal.
Waaw, day yëpp sax, li ci ëpp sax njuumte lay doon.
Ah waaw waaw.
Ndax fi ne nii message mën naa juum ñëw ci sa portable.
Mhm, mhm,
Te it moo tax foofu dañuy ñaan sago. Nit da ngay tam da ngay am sago.
mhm, mhm, mhm,
Bul def ni lu tëll rek nga ne damm na. Léeg-léeg message juum ne car ci sa portable soxna.
mhm, mhm,
Bon, léegi nag boo teeyul ni ko wàlla yow lii lan la, ku la bind lii, yow kan moo la war a bind yi façon bind, koo séqal lii nangam nangam.
mhm, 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 mhm,
Xam nga moom itam bu dul ku dal rek, moom it mën na am tëleeg am communication bu mën a wax yow ba dugal li mu bëgg du sa nopp.
mhm. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te ñaare nag góor ñi, góor jigéen sax mën naa fiir mbaa mu am lu mu jëlee, nga wàccee ko wax ak moom ba mu dégg la. Mais góor moom, góor mooy moom moo doy waar.
Mhm, mhm. Dëgg la, góor a doy waar. Moo tax oustaz ci angal boobu boo ko yëkkatee, ndax fi ñu tàmbalee woon ci suufa suuf da ngay gis ne booba niñ meloon dëppoo woon naag suñu aada ak suñu yëf.
Waaw, voilà.
Ñuy màgg bay dégg yoo xamante ne bari na. Damay dugg ci léeg-léeg mbirum góor jigéen ni nga koy déggee ci réew mi imaal yi nga xamante ne ba bërki dem bi ñuy seetaan max bi, nit ñaa ngi wax ne diw ak diw wala boog gaayaa ngay def yu mel noona.
Waaw.
Fan lañ koy defee? Ñu ne ci jàkka ja. Léegi rek bi ma xëyee maa ngi ci waxtaan ak Alassane Wade ak Mariane, ma ne leen Man loolu jaaxal na ma parce que itam barab boo xamante ne bu doon kuy def ak kuy joteeg soxnaam, nga xam ne lislaam da koo daganal sax, foofa du palaasam, maanaam kenn du ko fa defee. Boo ko fa defee mu di tooñ ba noppi taxul mu jóg. Nit di defi ak mooy yàlla taamu ci yenn lieu yooyu nga di ko dégg léeg-léeg ak xeet yooyu ni mu tasaaroo ci penc mi, virus boobu ñu dugg, yow noo ko gisee?
Man ni ma gisee Mbacke mooy ñun suñu wàll bopp, ñun ñi ñooy defal promotion góor jigéen ñi. Ñun ñii ñoo leen defal promotion. Parce que ñun ñoo leen di ŋawtu ŋawte fu ñu toll, di leen tudd, di leen waxtaane, mu nekk problème ci ñun. Léegi bu ñu nee am na ñu doon def nangam ci place sangam, mais ki ko gis lan moo doon réaction? Dem ci journaux yi wax. Lan moo Mbacke ki nga jàpp flagrant délit ci jàkk tey, boo ñëwoon ci sa waañ fekk kuy sàcc sa gaz di ko yóbbu, doo yuuxu, doo woon nit ñi.
Ok.
Tey ni coowal góor jigéen mel ci dëkk bi, yow nga fekk ñaar ci jàkk, xool ma bu doon feneen sax laa, mais
Kon ñooñu dañoo waroon dal seen kaw, defal leen bagage.
non, dañ foofu lañ la waroon jàpp, joxe preuve, parce que fi ñu toll nii tey déglu nga coowal góor jigéen. Président woote woon na ci ay imam, dégg nga tey ni ko population bi apprécié, ni ñu ko jàppee ak kenn ku ne ni ñu koy commentaire. Nga yem ci information tangible, nga yaan dem di ci journal am na ñaar ñu ma fekk ci jàkk ji, yow la ñu war a dóor ba nga bëgg a dee, parce que loolu waruloo ko wax.
Kon kooku nu mu war a def?
Lu mu wax comme woote, fëgg gémmiñam, sàcceey wallooy ñëw leen ba ñëpp a fekk leen fa ñu téye leen loxo ci bos di leen nuus, mënatu leen nuus laa wax nag, waxuma beneen bi.
Pour yow nu mu war a def? Waaw. Gaa yi fekk leen fa loxo ci poos. Waaw.
Ni leen nuus.
Waxoo ñu nu nga wax.
Waaw, waxuma, waaw, ñu laa wax nu, waaw, nu laa wax, waaw, ba mu xam nga Sénégal yi dañoo déggatul wolof léegi.
Waaw, waxoo ñu nu nga wax.
Am na
Waaw, boo nee nu ak ñu rek danañ xam benn bu ne la cay topp.
mos naa wax luy ndey nangam, waa ji mu da ngay saaga luy ndey, man ko luy ndey nangam, waxin la ñun suñu waxin la.
Waaw, mais nag xam nga xaw naa nuru saaga.
Waaw, xam nga gars yi ñooy transformé wax yu baree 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 bare, moomale ka gars yi, moomale ka gars yi, ba fi ne ñun daanaka li ñu am li ñu dese bareetul.
Waaw.
Xoolal tey ci ñooñu nga tudd léegi, borom ñaari tur yi, ni leen askan wi defalee promotion. Télé boo taal, rajo boo taal, réseaux sociaux yi, ñu naan góor jigéen ñi, góor jigéen ñi, góor jigéen jigéen ñi. Léegi fi ne dem nañu ba couleur arc-en-ciel ni mu rafetee ak ni mu neexee, fexe nañ ba moomale leen ko.
Est-ce que dañ leen ko moomal wala ñoom it ñoo ko?
Ah waaw, mais couleur boobu yàllaa ko xoolal, arc-en-ciel ni mu rafetee, xam nga arc-en-ciel mooy xon lañ ko xam.
Waaw, lu ma ci xamati.
Xon mooy xon googu bu saan, voilà, mooy xon.
Waaw, xon moom xam naa ko. Xon.
Xoolal couleur boobu ni mu rafetee léegi fi ne tey boo ko soloon tey gars yi sànni la xeer. Donc dafa am loo xamante ni li koy réglé ci pénc mi dootul ay wax, dootul ay wax ak def ci journaux yi, gars yi di revue de presse, ku ne toog sa plateau, laay seetal ma lii rek, laay seetal ma lii rek, mais
Ah, mais lu jaadu wutit bu accès ci ñoom itam côté seen côté, ñoom ñooñu mooy waxee ko noonu.
dama ni
Dama yaakaar ne responsabilité yi kenn ku nekk dafa am lu la ci war ak loo ci war a taxawee.
très bien.
Am koo xam lii moo ko ci war, kii lii moo ko ci war, kii moo kii ki ci def revue de presse moom foofu la ci compétence am yam.
Waaw.
Journaliste bi siiwal ko la man bind ko. Ñun ñi di wax buñ ci accès ci waaraate liñ man mooy dénoncer ko.
Waaye mën nga jàpp. Tey man su ma doxoon ba yem ci suñu jàkk ji, ma di tellement subaan faxas këpp ñaar ñoo xamante ni la ñu fay def wóorul wala leerul, mu wóor ma ni leerul, danaa leen taxaw leen woote, danaa jarama wu yéeg miir bi woo ko ma jàppale kay leen ngeen xool ñii lan la ñu def fii.
Waaw. D'accord.
Waaw, bu ko defee bu amee ay seede ñu jàppandoo ko, autorité yaa ngi fi am déet, ñu su ko defee loolu daanaka yóbbu fa ma xam nekkee benn ba pare nag topp ko nag.
Waaye faaw itam mu doon mbir moo xam ne danañ ci wax ak di ko dénoncer ak di ci sàkkul ay loi ak di xëy di ko xeex.
Waaw, di ko dénoncé.
Loolu itam defe naa lu am solo la.
Waaw, loolu c'est très important. Waaw, loolu no ñu yoon waa gaa yaa ngi ci yoon wi. Loolu moom gaa yaa ngi ci yoon wi.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moom kay dañu amagul gain de cause, waaye ñu ngi ci yoon wi parce que il faut que ñu criminaliser ko.
Dëgg la. Bala maa dem service commercial, gaa yaa ngi woote.
Waaw.
Noo dundee suñu qualification finale bi en tant que latéral?
Laa ilaaha, beaucoup de stress. Waaw, yoo to waaw, man xam nga sax nag naka jekk sax man amoon naa yaakaar, ndax bi ñu départ rek faux départ ci match kii, match de groupe
Football daal jàmm, football kii maan la. Léegi imaam yi ñëpp ay vrai pronostic lañ di kii di ay analyser di xóotal.
yi. Laa ilaaha, man xam nga nag man boo laajee man ñi ma xam dëgg, boo laajee waa Taset ak li ñuy dëkk Taset man waaw ah ja maanaam waaw jàmm jàmm laa man sax man ñëw ne nekk naa Dakar sax fe waa Taset di ma jël si fi may joué ji coupe préfet, coupe maire.
Waaw. Jàmmalaay. Waaw, kooku nee na donc Alsaan nee na ñu laaj la waa jàmmalaay. Ah, ay nawetaan ak yooyu. Ban poste nga doon football, Oustaz Mbaye?
Man ailier droit laa doon joué.
Ailier.
Lii Sadio Mané di def nii, man bal musa teg sama tànk, latéral bi am na problème ndax dama am rapidité, dama gaaw.
Ah. Maa ngi lay gis nii. Maa ngi imaginer Mbaye muy contrôler
Non, dama gaaw. Latéral lay ànd ak moom ba ca likarne ba ca foofu laa koy yaalee, daw romb ko.
ca poto corner ba. Est-ce que Yàlla xewoon na fi.
Waaw, daw romb ko benn ma man ko boqal ci likarne bi. Wala boog ma paas sama neuf mu dugal.
Waaw.
Noonu laa daan def.
Macha Allah. Léegi moo tax kon réew mi football ci suñu yëf la bokk.
Waaw. Waaw, ci suñu yëf la bokk.
Defe naa bu dee sax ñun ca daara ja ñuy football daan nañ footballé balu sagar.
Waaw. Waaw waaye
Wala léeg-léeg ñu jël ay kurma, ay jombas ak yooyu di ko fubale ndax bal yombul woon.
bal yombul woon.
Mu jug nga naan sama pot bi nga xamante ne bu événement amee li ngay njëkk a def mooy cotiser jënd bal. Te ñoo dem service commercial te ñëw.
Nañ dem te ñëwaat Sarr gi.
D'accord, ñu dem te ñëw incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf Alxasan Alassane Wade, macha Allah. Wade bi moom tamit ngi ci mburu mi rek.
Waaw.
Alassane wàññi ndikki na itam Assane.
Ndeysaan ndeysaan.
Ah, xool ko, dégguma sax.
Ah, Alsaan ngay tooñ.
Alassane Wade, Wade bi Mbacke. Kon xam naa kon ñu ngi woon ci affaire yi.
Waaw.
Foo toll woon?
Waaw, nekkoon ci waxtaan wi ba agsi woon ci qualification wu Lions yi.
Gars yi, waa Lions yi, waaw.
Donte mbirum àdduna la, waaye lu laal dundug nit la ci fànn gu nekk. Bari itam am njàngat moo xamante ne nekk na ci. Loolu moo tax liñ ciy bàyyi xel lépp ñu bàyyi ko ci xel.
Dëgg la.
Ndax jàmm dafa am solo.
Dëgg la.
Donte jàmm itam Sëñ Tuubaa ne woon na mooy ak jaamu yàlla. Ndax fu jàmm nekk te jaamu yàlla nekk fa, bu fa njëkkee du fa mujj.
Du fa mujj.
Waaye dafa am ci àdduna yoo xamante ne ay réalité am la te dafa boole. Dafa boole lu baree baree bari. Oustaz Mbaye, bi mel ne loolu football bi da cee bokk.
Football bi da cee bokk. Xam nga football tam bu njëkk mag ñi dañ ko jàppoon fo, jàppe ko caaxaan nangam nangam, mais dëgg maanaam caaxaan gu ñu organisé la. Te dafa dema ba dafa nekk réalité léegi. Waaw, dafa nekk réalité ndax déjà réew sunu demi-finale ak Burkina, gis nga lii gars yi doon wax, journalistes yi wax nañ ni bunt la woon pour réconciliation ci population Burkina Faso bi. Day doon bu fekkoon ne qualifié woon nañu, dana nekkit waa atu dana leen jëm, dana tax ñu gën a jege yoo, daañu akkolaatante.
Waaw, maanaam dana leen jariñ, dana tax ñu gën a jege yoo daal. Dëgg la. Waaw, parce que ñun fi mu ne Sénégal fan yii yëpp ñu ngi fàtte coowul politique beeg yu baree baree bari kenn fi mu ne.
Waaw, waaye si président sax génn keroog jour boobu ba ci grille palais bi, génn noonu manifesté wu comme ni ko maître Wade doon defee. Waaw, ci jour boobu loolu tamit ànd ak population am manifesté wu wane ni kontaan nañ ci gaynde yi.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Donc loolu football loolu noonu loolu lay jëriñ ci famille football. Ngay gis maam sportif rek laa bëgg wax ci famille sport moom mooy atu bi gën a gaaw pour développer réew. Te développement mooy fexe ba ay xol ànd, fexe ba juboo.
Ànd. Dëgg la. Mooy stabilité.
Voilà,
Am réew pour mu développer faaw mu stable.
faaw mu stable. Da ngay ñëw Mbàkke yow mii kese fekk grand place ba nga xamoo leen, xamaanoo leen, nga jékki-jékki ni mais match bi Sadio Mané moo ko yàq. Léegi rek am ku la tontu noonu nu mu ko yàqee, yàqu ko noonu. C'est-à-dire Aliou Cissé moo waroon def nii, axe bi la woon teg fii, angle bi la woon teg fii.
Dëgg la.
Léegi nag mbokk daal di ñëw, ngeen commencé waxtaan. Doo foofu ay du fa am, du fa am, du fa am, du fa am, du fa am.
Dëgg la, dëgg la. Daa mel ne barke bi ñu ci wax Maodo ngi wax wax ju am solo, nee na mbooloo mu génn moom di manifester te ay policiers nekkuñ fa di leen garder ak naan bu leen jaar fii, daanaka ci sport rek la mën a am.
Ci sport rek la mën a am, ci sport rek la man keroog dama yéemu ndax keroog dama taxaw sama kaw terrasse, mais da ngay gis li dalee Pikine, Yaraax, laa il Pikine, Yaraax, Parcelles, Grand Yoff, dëkk yoo xam ne ñoo wër Maris.
Waaw. Ah, nit ñi génnoon nañ. Waaw, man nag bi duggee dégg naa nit ñi di yuuxu, mais xaw ma woon ne mbir mi meloon na ne 2002.
Yi te wax dëgg yàlla keroog xol sedd na ndax keroog gaynde yi dañoo football, wax dëgg yàlla dañoo football dëggantaan njaay, wax dëgg yàlla dañoo football nag.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, football bu rafet boo xamante ne def ko fañ ko war def, fi ñu doon xalaate ak fi ñu doon séentoo, yàlla dimbali nu ba may na noonu.
Macha allah.
La kay li des kay mooy yàlla noonu yàlla dolli sutura ba coupe bi ñëw.
Incha allah. Amin.
Waaw, ñu dóor Égypte dóor yu leer nañ comme yi ñu dóor Burkina.
Da ngeen ciy ñaan nii kon ak yooyu.
Si dama ci ñaan ëpp na ko.
Jar na ko. Am fola di.
Déet pola waaye ku daanu rus.
Waaw, loolu olof di wax de.
Waaw, pola waaye
Bëre fola waaye ku daanu rus.
ku daanu. Xoolal Cameroun bi nga xam ne moo organisé.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Xoolal démb désolation bi nga xamante ne moo fa am. Dëkk ba ni selaw, dara yënguwul. Am man seen te man su Sénégal di football man du ma jàpp suma chaîne yi. Xam nga lu tax du ma leen jàpp? Damay bañ stress ndax même sama soxna sax damay ñëw ne ma tee ngaa màcc suukar da ngay ay lex illallah, sama seytaane yëpp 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 football la.
Ah, da ngay yenoo noonu affaire bi. Déet waay mbay,
Football ak làmb yi nii dama koy seetaan ba muy yéen da dara du ma ci raw, dara du ma ci raw, lépp lay déglu seetaan ko mu ne kooj dama waaw, surtout nag ma ci suukar ma
en tant que imam. Laay ba àgg ci màcc suukar. Ñu naan la stressé nga gëmmal.
suñu digganteeg kii Guinée Équateur boo moom demoon nañ ba di ma xuyal suukar pour ni ma naan naan oustaz te nga naan kii
Waaw. Ndeysaan ndeysaan. Man de max boobu yëpp moom dama koo dallu.
léegi ma ñëw ni ma te nga fay télé bi.
Boobu moom ba mu jeexee laa xam ñaata la, ndax dama doon dallu daal man daanaka.
Ah, da nga doon dallu.
Waa xam man ñaare
Match Sénégal bii nag bu mujj bii nag moom maa ngi wàcc midi laa wàcc. Xam nga daanaka 19 heures la.
Ndeysaan. Waaw.
Midi laa wàcc, am temps ñëw nelaw, yeewu, julli tisbaar, julli taksaan, toog nag teg ataay.
Di xaaj.
Léegi nag commentaire yooyu nag moom moo yóbbu.
Waaw.
Waaw, commentaire yi.
Ndeysaan.
Léeg-léeg dama daan jàpp bu njëkk kii Sud FM bi ñu amee autorisation Ignace di ko wax. Dama daan jàpp ko ndax lu bon bon daañu la teggil kii.
Waaw waaw.
Mais gars yi ni ñu koy commentaire tellement que da ngay dem a dem a dem ba defee ni yow yaa ne ci biir. Xam nga boo yàggee xam football daan football yi ak tey man de wax naa la léegi ne ñun suñu waa dëkk waaw jàmmalaay moom dëgg yow naa wax dirigeant waaw.
Nekkoon dirigeant. Parce que dégg naa dirigeant nga woon jàmmalaay. Waaw, sol caaye ñëw di cotiser.
Waaw, ak xeex bu xeexata ma bàyyi ko sax ndax gars yi dañoo moon ba yi fi sëreetul ma bàyyi. Mais bu dee taset nga xam ne fa laa juddoo Yorof moom dañu ma daan yónnee paas fii ma dem jouer ji.
Dëgg la. Ñëwaat. Est-ce que mercenaire nga woon kon?
Waaw, ñëwaat. Waaw, wax dëgg yàlla moom tam macha allah.
Loolu la, am na solo Oustaz Mbaye. Jërëjëf ci xaaj boobu. Xam naa kon Alsaan ñu delloo la antenne bi bu ci kanamee tuuti dem fële xaar waa ministère waajalaale auditeurs yi seen wàll ci téléphone bi ci kanam tuuti incha allah.
Ñu xaar waa ministère incha allah. Waa kay jërëjëf Alassane Wade, jërëjëf ci technique bi macha allah. Mbacke, yaakaar naa ne bu ñu mosaan egsi fii nag moom dañ daan di beral ziar ak nuyoo sunu bokki sponsor yi.
Waaw kay. Suñ mbokki sponsor yi, waaye tey docteur Mamadou Ndiaye dafa xaw a yéex a ñëw. Defe naa 10h30 bi la ñëw.
Waaw, ci la ñëw, waaw.
Ñu jël point de sour bi boole kook suñu sponsor yi, waaye boole kook publicité yi nga xam ne ñoo jot a dugg si, moo tax ñu yéex a jëlaat antenne bi.
Voilà, mu ngoog.
Kon ñu beral cant ngërëm baax a baax suñu sponsor yi, tàmbale ko ci lobbu Mam Jaara, seen karo kër Xaadim, Madla Lidor, waa Fari Industrie ñoo defar ndoxu waalo, tàngal bégee ak boisson Pëns.
Mu ngoog, waaw, comme waaw, mu ngoog, mu ngoog. Macha allah.
Waaye waa Madla Lidor it ñu jaajëfal leen ak auditeurs yi jaar ci ligne bi.
Waaw, wallaay de. Waaw, ayema.
Ak Ayma.
Ayema la xam
Waaw, xam naa yooyu la, Ayma wala Ayma rek.
ay ayema mu ngoog macha allah.
Waaw.
Waaye nag liñ naan lu yàgg rek dëgg la.
Dëgg la.
Jàpp gi am na solo te wóor na, wóor na. Gërëm bu baax nag waa Fari Industrie, ñaanal leen ndax xam nga daara moom ki ca jaar rek moo ko xam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Jamono ji doon xam nga dégg ñu ngi coow affaire daara yeeg professeur yeeg syndicaliste yi nangam nangam, waaye ñoomu neen la. Kon ña xam école xam daara ñoom rek ñoo mën a, ñoom rek la ñuy convoqué waxtaan ceeg ñoom.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom itam ñoom ñi xam daara alxuraan xam li daara laaj moo tax ñu sonn ci jéem a sponsorisé émission diine yi. Ku mel ne Aliou Lo daanaka bari na émission yu bari yoo xam ne émission yi diine la, di nga gis seen ci télévision yi mu ci participer di ci jàpp. Waaw, leneen la ci des nag mooy jàpp ci émission yi ba pare jàpp ci ñiy def émission bi. Loolu tam c'est très important ci bépp événement bu am nga jàpp ni say bokki daar lañ, say rakki daar lañ, nga di ca def. Loolu tam c'est très important. Ñu baree bare bare ñu ngi doxalee noonu. Kon yàlla na yàlla barkeel leen, barkeel seen liggéey, yokk seen chiffre d'affaires, jubale leen ak seen personnel ba balaa weer wee déwén ñoom itam ñu am xalaat ubbi feneen pour yokk mu daj ci réew mi.
Amin. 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 Amin.
Yéen ñëpp nag lañ koy ñaanal ndax dëgg dëgg yàlla liñ naan domp sax ci sot la bokk.
Masha Allah. Dëgg la.
Beral ñu ay sa kayre nga xamante ne moom it moom la ñu dénk wàll woo mooy koy coordonné.
Waaw. Mooy coordonné fi yooyu. Masha Allah.
Yàlla na yàlla may ko wér, may ko jàmm, may ko xéewal, li mu yaakaar ci carrière am yàlla defal ah ndeysaan.
Barkalla. Ndeysaan. Sama bàjjan la ay sax. Ndeysaan.
Déet waay, yow bari ngay bàjjen di
Waaw. Déet barkalla. Bu may wax ci antenne bi moom benn rek laa ko mas a wax. Waaw.
bàjjen Aïcha.
Waaw.
Voilà, moom mu ngo kon Aïcha am nga fi doom macha allah.
Waaw ndeysaan.
Man moom sama doom bàjjen la ndax yaayam sama kii soxna na fi.
Ah déet, man yow du ñu mbokk di.
Ah man de sama mbokk la de.
Buñ nekku ci mbokk nu ñuy bokkee ay sax.
Ah waaw, yow seetal ko yow fu noo duggee rek.
Bokkuñu fuñ dëkk, bokkuñu dara.
Ah kañ déet bi de ko ma kay man Aïcha laa bokkal ma kay bëri tudduma la.
Loolu de metti na. Macha allah, yal na yàlla yokk barke.
Baarakallah.
Defal ko auditeurs yëpp. Jégaluwaat itam ndax xam nga Oustaz Alioune Sall léegi bi ñu ubbi ñu ngi koy wax.
Waaw.
Jotaay bi moom buñ ko déggul ñu bari dañuy laaj ne ana Oustaz, ana Oustaz. Fàttali rek ne ngantul jàmm rek moo ko téye ci liggéeyu lislaam boobu mu nekk ci la dem di ubbi ji juma fële ca ahlu nguraan.
Waaw.
Ahlu nguraan ma nga ca gannaaw Ndar ca wetu baaraas di jama.
Ahlu nguraan. Waaw.
Foofa la am suuf suñ ko joxoon jox ko Ali Imran mu tabax fa juma. Juma jooja moom lañ dem tey di ko ubbi ji.
Macha allah.
Ca loola la xëy. Xam naa li muy àjjuma jee tax ne kon ñun ñëpp ña nga foofu ak yow, waaye ni mu demee moo tax ñu wuutu ko fii.
Ñooy ànd.
Macha allah.
Waaw, ndax moom tam gaynde ak lislaam la, jàmbaar lislaam la, mi ngi liggéey ci lislaam bi.
Dëgg la.
D'ailleurs sax ci le 20 bi itam am na yaakaar naan fii ci front de terre am na
Waaw, fii ci front de terre Daara joo xam ne itam dañ ko jox foofu, mu nekk kër goo xam ne waqfu lañ ko def. Jox ko lislaam, teg ko ci loxoom. Moom itam mu war faa woote le 20 février. Bu ñu xëyee rek 9 heures ngir daloo ko. Maanaam waxtaan ca, yaatal ko incha allah.
Baax na incha allah. Loolu am na solo trop wax dëgg yàlla. Li naan xaalis baaxul, Alaaji bu Saaxal moo koy wax. Mu ne benn waaye dafay gàmmu, am ku ko ne xaalis baaxul. Nee ma gestu ko ne ko nga ne lan? Xaalis ba mun ko déedéet, bul ne xaalis baaxul, dana xaalis bu bonee daa nekk ci loxoy ku bon, waaye xaalis bu nekk ci loxoy ku baax, xaalis baax na.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon nag yëf yaa ngi noonu. Waaye ustaas itam lii ñu koy jox muy ay terrain ak ci suuf, moom li naan suuf baaxul, xëccoo suuf baaxul, ah kañ baax na, ndax jox ko ku xam valeuru suuf ak valeuru terrain, mu defal la fa daara wala mu defal fa juma. Daara ji bépp xale bu fa jàngal Alxuraan, saa bu jàngee faatihatul kitaab, ku mu jàngal kooka, ku mu jàngal kooka, ku mu jàngal, sa bonus daf la fay fekk ba léegi si. Te booy xool te mën naa ne booy xool ci affaire guerre mondiale yi sunu maam yi demoon ba léegi am na lu ndàmpaay lu ñu leen di jox.
Dëgg la.
Te boobaak léegi ñaata at la?
Dëgg la, yàgg na.
Buñ ko nangoo ci wàllu àdduna rek nangu ko ci fenn. Tey boo xoolee président Abdou Diouf nekkatul président, waaye la réew mi warloog moom ba léegi ñu ngi koy jëflante ak moom parce que liggéeyal na réew mi.
Dëgg la.
Waaw, kon ku liggéeyal yàlla nag fan lañ lay xaar? Lu toll ni daara nga bokk ca fondement ba, def pose première pierre, ñuy tabax ba mu jóg, tant que dajji wuñu ko ba déqati fondement ba, ku fa kerloo, ku fa jàng baatu yàlla bu ñu fa tudd, lu fa nit am ci tuyaaba nga am ko. Ni ki nag jumaa tam noonu, jàkka noonu la. Kon ustaas itam wax di yàlla sigil na daara, sigil na diine, lu dëgg. Yal na yàlla sàmm ko tam may ko wér.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Am na solo Imaam Ali, xam naa kon ñu daal di delloo antenne bi aj Malick Ndiaye mu ñëw indil ñu xibaar yi bitim réew yi, ñu dellu si waat.
Waaw, ñu te am na lu ñuy waaj.
Waaw koy, buñ ñëwaatee mooy daara ji ngay waajal fële ca Taset le 5 mars di tolloog samedi, ca nga war a def pose première pierre bi foofa.
Waaw, bu ñëwee waaw incha allah, incha allah.
Incha allah danañ ko gën a yaatal, yal na ko yàlla mottali.
Amiin yaa rabbi.
Incha allah loolu sagub te waa Taset yëpp la, te sagub daara ji la.
Dëgg la kay, dëgg la, macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Alhaji Malick Ndiaye, jërëjëf rédaction bi, jërë ngeen jëf Assane Wade. Kon nag ci kanam tuuti rek 12 heures dañu gën a yaatal xabaar ci français, 13 heures dañu gën a yokk yaatal ci wolof. Àggaguñu foofu sëñ Mbacke, bu ñu mosaan egsi fii dañu daan fas yéene ñëw nag ci li des ci laaj yeeg yeneen waxtaan incha allah.
Jërëjëf Oustaz Alioune, te mooy xaaj bu mujj émission bi ginnaaw bi 11h jotee ba teg juróom-ñaari simili. Gannaaw biñ la jaajëfalee itam, jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci téléphone bi ak sponsor yi ak ñi nga xamante ne ñooy taxawu daara bi ñu daanee léegi ñu ngi wax yéene tabax daara joo am fële ca Taset, defe naa le 5 mars incha allah.
Waaw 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 waaw
Yàlla nañ ci àgg ak jàmm.
waaw waaw waaw, yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Ñaan rek bu soo yàlla kilifa gi ci ndigalu kilifa gi suñu oustaz Alioune Sall, ci loxoom la loolu tegu. Bu sobee suñu borom bu gënee ñëw bu gën waxtaan rek li ci waxtaan wax yëpp daañ ci àgg incha allah.
Incha allah.
Waaw, kon yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm incha allah.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin. Noonu baax na, yàlla na ko yàlla mottali def ko mu bokk ci naali lislaam yi ak tàkk-tàkkul lislaam yi.
Amin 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 amin.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Jërëjëf Imaam yi, ndokkeel bu baax itam. Dama am sax sama benn xarit Cheikh Baara Ndiaye, xam naa danga ko yaa ngi koy topp.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Baara Ndiaye def gis mooy nekk fële ca Walfadjri.
Waaw dinaa koy topp, dinaa koy déglu.
Waaw, maa ngi koy ndokkeel bu baax ndax moom da doon génn ci coalition madame Diallo bi démb moom itam.
Ah bon?
Waaw, da doon génn ci coalition.
Ah, Cheikh Bara li nga def yow kat ah jar mérito nga félicitation kat.
Waaw. Da caa waaw, da caa génn ne léegi nag fi mu ne tax na daanaka man sax nawlootuma, ndax nee na ma na nga xam heure yi may woo et puis yenn message yu gudd yi bàyyi ko. Ma ne ko ah, ma ne li ma ci naqari mooy analyse yu pertinente moom boo moytuwul danañ ko gëjatee am analyse yu xóote noonu. Waaw. Di ko ndokkeel bu baax ndax soxna Mbène Mbàkke la denc, di doomi Sëñ Suhaybu bu Mbàkke, di caatum Sëñ Suhaybu.
Ah, macha allah.
Yal na yàlla defal ko barke ci sëyam boobu.
Amin amin.
Imaam li ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax.
Waaw ndeysaan soxna yal na yàlla barke lépp.
Amin.
Loolu am na solo.
Dëgg la.
Tanaakahu takaasaru inni muttimun bikumul umama.
Ndeysaan.
Wallaahi ndeysaan.
Macha allah.
Sa yonent bi saa moo ko wax ne sëy leen, sëy leen, takk leen ci lu bari te ngeen ñaan njaboot gu baree baree bari.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax ëllëg yomal xiyaam bu ñu laaj rappelé yonent yëpp ana seeni nit, bu sang bi jógee ne ba yor li wawul xamdi, fuul bi topp ko ñu jëm àjjana.
Dëgg la. Wallaay wallaay, macha allah.
Loolu jaroon na ko, macha allah.
Moom kay dama ko mënta tooñ rek ndax xam nga itam ke bu dee doomi suñu Suhaybu bu la jël di suñu sëriñ.
Ah
Loo man di wax it Cheikh Baara nga ko mën a wax rek.
waaw, Cheikh Bara de moom xanaa te hors antenne nga ko mën a waxee.
Waaye kon waaw, yi ma bëggoon a yóbbante yëpp dootuma ko mën a yóbbante. Waaye yaakaar naa prochaine émission boo muy tuut mu defee ji ko Madiyaana moom dem ci pencum suñu Suhaybu moom woo fa saa njóogu di analyser ay politique ak yooyu.
Moo yey nag.
Waaye yow tudd nga ku ma bëgg waaye sa Njóogu.
Ndeysaan. Sa Njóogu, waaw, macha allah.
Macha allah.
Sëñ Daouda Mbeng mooy ki njëkk a dugg ci jotaay bi. Dugg na ñaari yoon sax, ñu jaajëfal ko baax a baax Mbeng.
Ndeysaan.
Te di ko jéggulu. Saragossa lay wootee.
Saragossa Ndeysaan.
dëkk la bu nekk ci Espagne. Ndeysaan, ci sama dëkk yooyu la bokk.
Ndeysaan, est-ce que
Ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu waa Espagne yëpp.
Macha allah.
Moom daa mel ne indiwul ab laaj.
Waa daa indi ziar rek.
Siyaar la indi ak ay nuyoo ak rafetlu jotaay bi.
Ba jaajëfal ko bu baax moom itam, ñaanal ko ci yitte yeeg yëg gi ak coonoy woote gi. Ndax xam nga Saragossa ñi koy dégg bariwul.
Dëgg la.
Ca Espagne. Ndax dinaan dëkk boo egg Mbàkke, am na ku ne siiw génn fa.
Dëgg la.
Fii léeg-léeg ñu dem ñun Tiwaawan di ziar ji, mbaa ñu dem màggal yi Mbàkke mbaa feneen. Booy dugg dëkk bi rek am na oto yu fay départ.
Waaw, ah, looloo tax àddunay dox.
Addunay dox.
Looloo tax àddunay dox.
Boo nee cëpp aéroport Midi, am na avion buy di génn dëkk bi.
Dëgg la. Maanaam yow booy arrivé am na ñuy embarqué.
Am ñuy embarqué.
Bañ ko ba dañuy bind arrivé ak embarqué.
Embarqué. Moo tax am na ñu nekk fii ci suuf rajo bi.
Ndeysaan.
Dégg boo demee sax déglu émission bi.
Dëgg la.
Moom mu nekk ba Saragossa.
Dëgg la.
Di ko déglu non seulement di woote. Loolu lu rëy la.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ko ci sant ba di ko gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf. Ak mboolem ñi ci diaspora bi tey bàyyi xel jotaay bi, ndax ay woy déglukat yu ama am solo fa nekk.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Mbokk mi ci topp mooy Ibrahima Wadd, suñu xarit bee ca Waddin Gawaj.
Waaw.
Daa ñëw vacances. Moo tax nee na dañuy déglu tuuti rek, waaye nee na soxnaam yi sax ñoo ñu ëpp xam-xam ndekete.
Waaw.
Ma ne ko waa baax na ba tey.
Waay waay, man Ibrahima Wade mii nag dinaa ko boole ak Malick Sall. Ah, moom nee na sax soxna sax ñu ëpp
Waaw, nee na day déglu malgré yi rek di ñu wetli ko, waaye daanaka lim soxla yëpp óorul ay ni yëngu koy jox. Ma ne ko ah, baax na, fa lillahi alhamdu wa shukru.
Boo jege jox ma numéro.
Macha allah. Indi na ab laaj boo xamante ne laaj baa ngi ci sóoratu Mariam, aya 65 wala 64 ah.
64 waaw.
Aya 64 moo tolleeg imaal yi fi borom bi di waxee naan rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma faabudhu wastabir li ibadatihi hal taalamu lahu samiya.
Macha allah. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Comme ni ko oustaz di doon wax, xam naa nag ngeen sa fatt nopp yi, ndax fahmu gi ci oustaz ak compréhension gi ci moom, nee naa la ni mu ñuy décrire la ab laaya moom tabaarkalla ñun ay ndongaam la woon.
Macha allah.
Mbàkkeel, sunu borom subhanahu wa taala moom rek la war a jaamu.
Dëgg la.
Moom dong la war a jaamu, moom dong mooy sunu kilifa, moom rek mooy sunu borom.
Wallaay.
Nit keneen ku moomale bopp rek nax na kooku mbaam nax na boppam. Bokk na ci firnde yi mu doon wax ni man rek ngeen war a jaamu, mooy wane preuve. Rabbu samaawaati, asamaani juróom-ñaar yi ngeen xamante ne xool dong ngeen ci am. Kan mooy borom? Ku ko bind, ku ko créé? Wala ardi, suuf si tam nga xamante ni moom la yàlla dénk sunu bagage yëpp, mu téyel nu ko. Suuf du nu wonk, du wonkul, néewul sonn naa. Waaye yow Mbàkke, li nga am ci àdduna yëpp suufa ngi la, suufa la ko téyel.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Tey bi ngay ñëw benn caay bu ndaw nga yor, tëj nga sa néeg, te sa gànjar rek sa valeur yi nga yaakaar yëpp nga fa.
Dëgg la. Seetal lool rek.
Te suufa la ko téyel, téyel ma ko, téyel Alassane wala téyel ñëpp. Koo gis muy dem rek, même réew mi lépp sax suufa leen téyel, ndax suñu palais beeg suñu ensemble beeg suñu banque yi lépp nga ci kaw suuf, suuf téyel ko.
Lépp a ngi ci kaw suuf. Cey cey.
Ki car loolu téye ko nag mu taa bëtëx, kooku moom dong moo yeyoo jaamu. Wa maa baynahuma, ak li ci diggante bi. Xoolal, xoolal, xoolal li ci diggante suuf ak asamaan ak suuf, li ci ne ci géej, li ci ne ci ay garab, li ci nekk atmosphère, lépp nga xamante ne njëriñu doomu aadama la.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Waaye suñu borom ne fa'buduhu, jaamu leen ko, wastabir alayha, te ngeen topp ci ay ndigal, te ngeen sax li ibadatihi, ci jaamu ko rek nag, bañ ko doon kenn.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mu posé nag benn question: hal taalamu lahu samiyya? Ndax xamal nga ka benn dend wala benn buur buñ koy tëkkaleel? Comme président nga ne Macky Sall mooy président de la République bu Sénégal, daan ni Adama Barrow mooy président de la République bu Gambie. Ku ci ne am nga sa souveraineté.
Yàlla amut ay naataango yooyu, amut kuñ koy nuróoleel, amut kuñ koy compareel.
Yàlla nag moo amul Dendu la kenn, kenn dendu la ak moom, moom kottu képp dong, moom dong la.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon nag yaakaar naa loolu la.
Macha allah, muy lu am solo. Aaya la joo xam ne de Oustaz Mbaye ni nga ko waxee, li ci nekk ci njàngat bari na. Daa mel ne yàllaa ngi tudd yum moom yoo xam ne dégg guma koo xëccoog moom.
Dafa bari trop. Mukk.
Ku taxaw ne maa moom asamaan si di ko xëccoog moom wala yu demee noonu.
Waaw, doo ko dégg.
Nee nañ am na ku mas a ñëw ci Sëñ Tuubaa, bi nga waxee léegi la ci samam xel dem, di ko wax ne ko suuf sama doon xëccoo ak diw, jot naa ca suuf sa ba maa ko moom.
Radiyallahu taala anhu.
Maa ko moom ji nag sëñ bi ne ko baa moomaale nga asamaan sa ko tiim, ñoo bokk borom de.
Allahu akbar, laa ilaha illallah, woo pop pop pop.
Waaw. Ne ko baa moomaale nga asamaan sa ko tiim ndax ñoo bokk borom.
Ah wallaahi jaay, déggal fa mu dégg nga moom fa muy génn.
Waaw. Waaw, ndekete ñoo bokk borom.
Ñoo bokk borom, ndax rabbu samawaat yi lu ci teg rek wal àddee ci topp.
Waaw. Waaw. Wala ard. Waaw, wama baynahuma. Waaw, ni moomee asamaan ak suuf la moomee li ci diggante bi lépp nag.
Waaw, bay noxuma moom di wallaay ndeys lépp.
Li dukkat lépp yàlla moom gi, maanaam moomu rabbu la. Xam nga rabbu, maanaam li ñuy wax rububiyya, nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala ci moom googu day moomu ñu jaamu ko.
Waaw.
Waaye fii dafa indi ñaari baat imaal yi, muy fa'budhu ak li ibadatihi.
Waaw.
Bi mu nee na nga ko jaamu, waaye mu wax wastabir, ndekete jaamu gi day laaj ak muñ.
Ak muñ ak
Waaw, na nga muñ coore yi ngay def ba man koo jaamu ni nga ko war a jaamoo. Loolu itam xam naa lu xóota xóota daal ci téere bi.
lu xam nga moom lañuy wax ni julli ak jullit du benn.
Julli ak jullit du benn.
Waaw, julli ak jullit du benn. Waxtu jot na rek nga jàpp dem julli, te lu ñaaw lu nekk ñu nga la cay séen, njomb teefu nekk yaa nga ca. Lépp lu as gor di jomb wala lu ak njullit di jomb, seexlu woo ko, bañoo ko, lu ñu la wax nga jàpp ne war nga ko mën a supporter. Diine nag doxewul noonu, yàlla doxewul noonu.
Déedéet, déedéet.
Dafa am lu ñu lay tere boo ginnaaw boo gëmee ba pare, am lu ñu lay sant ginnaaw boo gëmee ba pare. Li nga gëm nii nag looloo koy confirmer, loolooy confirmer sa ngëm. Su waaye gëm naa joo xamante ni du la tee naan sàngara, du la tee def naka su dul noonu, du la tee jël alali jàmbur, du la tee jëw, du la tee yàq gor, du la tee def nanga te ngeen julli nga. Buñ ne allah gor nga jiitu jàkka ca jëkk fa mujj fa, ah te yow lépp lu lislaam di tere yaa nga ca, kookuy jullikat nga waaye doo jullit.
Dëgg la.
Kon contrat bi nu boole suñu borom bi nga wax ni léegi itam, wa'budhu waaye wastabir alayha. Jaamu gi mooy jëfe ndigal yi: julli, woor, aj màkka, génne asaka, doxu bokk, téye sa lamiñ, téye sam pay, téye sa loxo, sa xef, sakk say nopp, yëpp ci loo xamante ne nii du la jural njariñ waaye bàkkaar lay jural. Wastabir alayha. Waaw, bu defee waaw, ndigal la.
Est-ce que nga xam ne fa'budhu moom ndigal la, ndigal la lu mu joxe.
Waaw, ngoog
Kooku na nga ko déggal, def ko muy sa kilifa.
fa muy sa kilifa, ngoog, très bien.
Waaw.
Am na solo, waaye da nga wax lu am solo ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa moom dañuy wax ni lépp lu ñu leen moo ko wax wala lépp moo ko def rek, buy wax ji daanu rek sa xol yi sa xol yi jëkk a nangu, ndax moom ci xol yi lay waxee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay, wallaay.
Xam nga ci xol yi lay waxee. Dégg naa ci wax boobu nga wax ni itam, mos naa ko dégg ci sëñ Muntaxa Géey, muy borom fulku, mu nettali ni de nee na am ku ñëw ne ko: "Man de mbërum làmb laa, dama bëgg nga ñaanal ma ndax dama am combat te bëgg daan."
Ndeysaan. Waaw.
Sëñ bi delloo kaala gi ci gémmiñ gi, mais lu yéemu ci li ko kooku wax, ni ñokkee jóg fi tas ko baaraam boobu ba ci armée li njaare mi, ni ko: "Mbër mi nga bëgg a bëreel ak yow mii muy mbër nga, nu ngeen def ak mbër mi tëral ñii fii?
Allahu akbar.
Ndax bëri ngeen ak ñoom wala àggagu leen ci?"
Ndeysaan, ndeysaan.
Xool Mbàkke, xoolal njàngale moom.
Déggin bi fa muy gisee fi ñuy gisee day sore, tolluwaay yee bokkut.
Waa tolo sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, tijaan yi dañuy way mbay daan nga, mbay seede leen loolu, xutbul xaafiqayn daan nga, baynal masriqi daan.
Amin. Seede leen loolu. Waaw, waaw. Dégg naa waa ji loolu waxoon ne bu ko fi kenn woy ren.
Am naa ci xista de.
Mu ne bu fi kenn woy lan leen wax ma ko.
Bu leen jàng mbay daan, bu kenn way xutbul kaas kay,
Bu leen bu fi kenn woy ku bu kaas kay di ren. Ñu ne ko lu tax?
way leen mbay wàccaka daan nga,
Mbay wàcc ko daan nga.
mbay wàccaka daan nga. Mu ne bu leen fi jàng xutbul kaas kay, daaw bi ngeen fi jàngee xutbul kaas kay, su nawet bi dafa gàntal, way leen mbay wàccaka daan nga,
Ayca suñ nawet bi dafa gàntal. Mbay wàcc ko daan nga. Bismillah. Léegi nga ne bi ñu woy loolu mbay daan nga.
mbay daan nga.
Ndeysaan.
Ñu benn mag bu baax ndeysaan ku ñuy wax Mansour Fall, ma nga ca Tiwaawan, ca kër soxna Aminta Si. Mu ni ma: "Waaw oustaz, wax ndax wax bi càmbar ngeen ko?" Ma ne ko: "Ah, lu ci càmbar, mbay kay mooy ëpp làmb ji." Mun ma: "Déet, jan làmb, ndax bëri naag Duuba Lees." Ma ne ko: "Ah, lu ma ci xam." Mun ma: "Ndax bëri naag mbay gi?" Mun ma: "Bakkanam bii la doon bëreel, moo tax mu daan ko."
Maanaam daan na bakkanam.
Waaw, daan na bakkanam.
Waaw, bànneex bakkan yooyu noonu daan na leen.
Mu ngoog.
Waaw, ñooñ de ñooy noon yu mag yi te ñooy mbër yi jàkkaar lool.
Jag àlla waxuma Moussa Kaba ngoog.
Waaw, seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya.
Ku leen fa daan. Allahu akbar, macha allah.
Waaw. Ndeysaan.
Donc kon loolu mooy li ngay wax nii rek ci mag ñi.
Nga xam ne kon jaamu yàlla gi day soxla muñ ngir nga mën a def loolu, parce que yi nga wax nii ngir nit ki daan leen it faaw nga muñ ay bànneex, faaw nga muñ loo waroon a def, faaw nga muñ foo waroon a dem.
Waaw, xam nga tey bu ñu nee 4x4 yaa ngi dox, R+3 yi, passeport yeeg,
Waaw. Waaw.
Tukki yu yomb yeeg yu bakkane yu neex bakkan yi yooyu soo ca jotagul muñ ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na yoon wax ne boo fa jaaree daa ca àgg, waaye boo duggee sab ruq wala nga dugg sab toilette, boo xalaatee sa xel di nga xam ne def nga lu rëy.
Dëgg la. Waaw.
Bari na ku yor ay multimillions ak R+3, yor ay otoom, waaye ñeewul boppam, ñeewul boppam.
Dëgg la.
Moo tax
Maanaam lu lépp lu nit di am yooyu nga wax moom am ko baax na lool.
kañ baax na, waaw, waaye amin wa waaw kañ te kañ was mooy li nga doon wax léegi rek waat yi.
Waaw, waaw, nañ góorgóorlu ba am ko, waaye nag nañ jaar fi ñu war a jaar ba am ko. Wastabir li ibadati.
Waaw, da ngay muñ, bul yàkkamti. Mbàkke si la am na lii wërsëgam la, tey dafa jot ca moom, waaye li jotagul ci yow. Xaadim Sàmb mu baax mi maa ngi koy nuyu, monsieur le maire.
Ndeysaan. Waaw, waaw, daa mujj gañe, defe naa dañ ko mujj kii.
Dañ ko mën gañ.
Waaw, defe naa dañ ko moom kay demoon na ba jot yëf yi rek daanaka. Man maa ngi doon bëgg a tuxu dende yi.
Oh là là,
Waaw, waaw, bu xaadim gañe woon, bu xaadim gañe woon dañuy dem moom.
Xaadim, ah waaye nag Xaadim, waaye nag waaw ndokkee la ci ko, waaye mais Xaadim di courage, parce que ki nga bëreel mu daan, ki nga bëreel mu daan la sax dana la nawloo, ndax itam wax yàlla de indi nga sa contribution.
Ñun ñëpp dende lañ jëm. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Damay dégg muy wax ci wax yi muy wax naan ni yàlla xamul lu war, lu jot la xam.
Dëgg la.
Maanaam dafa bëgg wax ni yàlla xam na lépp, mais nag du def.
Waaw. Nattiinu na nattinu doomu aadama ak wa suñ borom bokkul rek, bokkul.
Waaw waaw, bennul. Waaw, Mbàkke Sylla mi am na lii, man dama ko war a am. Mbàkke Sylla mel na nii, dama ko war a mel. Déedéet, ñaanal ko mu jik ko te nga ñaan yàlla mu may la.
Ndax yàlla.
Loolu rek mooy li am solo. Waaye gis nga say moroom ci koñ bi ñu ngi tukki, ñu ngi dem ak a ñëw. Mooy mbëkk mi nga gis loolu la. Parfois damay dem ci mbëkk mi mille nangam kilomètre bëgg ci jaar dem.
Est-ce que du bëgg a tekki nag? Mbëkk mi moom Oustaz Mbaye ay jàmbaar dëgg ci ñoom ñu ci doon dem.
Ah waaw, mooy ba waaw waaye nag it Mbàkke njëriñ.
Léeg-léeg jàmbaar bu ñu encadré wul rek la.
Waaw waaw, léegi nag
Njàmbaare gu ànd kum xel moom mën naa def nit ki def luy nuru njuumte.
waaw, d'accord, mais nag li jaadu te rafet mooy dese xel, deseel xel, ndax boo fi nekkatul dootoo ko wax.
Dëgg la.
Te fexe ay pexe yu tax nekkatoo fi ba bokkatoo fi. Xam nga kañ ngay réccu? Bu dee gu xonq joy taxawee mu wóor la ne fii moom mënoo fi rëcc, boo ngay rëcc
Macha allah, jërëjëf Oustaz, jërëjëf Cheikh Ibrahima Wade Wadeen Gawaj moo nekkoon suñ ñaareelu auditeur.
gawat.
Meneen Ibrahima ci topp, waaye moom Ibrahima Faye la, dëkk ca Njaareem waaye nekk fële ca Allemagne.
Waaw,
Ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu waa Allemagne yëpp.
ndeysaan.
Nee na ñaare ki nga xamante ne dafa war a liggéeyi xëy na 3 heures de matin war koo fekk mu départ, waaye waxtu julli wi da koy fekk ca barabu liggéeyukaay ba te du mën a génnaat. Ndax bu yeewoo dina mën a julli suba door a dem liggéeyi?
Baax na, jërëjëf, ñoo ngi koy gërëm baax doomu Oustaz Alioune Sall jooju ci kóllëreem ak waa rajo bi. Ah Mbàkke, jiital waxtu ci dafa am sabab rek yu loo koy mën a may. Benn ngay tukki muy ngant boo xamante ne xëy na avion nga nekk mbaa dugg nga ci loo xamante ne doo mën a julli, mu des ay quelques minutes nga julli. Mais bu dee da nga ko bëgg a dappetoo nag, lislaam du nangu lool.
Maanaam bu fekkee waxuma sax dappitoo gi, waaye lii daa ëpp ay minutes, maanaam tey ku yeewu 3 heures du matin ci misaal waxtu julli wi nekk 5 heures, ndax day julli suba door a dem liggéeyi wala nu muy def?
Waaw, déedéet déedéet, day du ko mën def.
Waaw kay.
Fay gi gën a wér, ndax fay julli moo gën a wér ci sharia, jiital ak julli te jotagul. Waaw,
Am na solo, muy lu yaatu loo xamante ne itam mat daa bàyyi xel. Léeg-léeg mu gaar ñi nga xamante ne dañuy liggéeyi wala ñuy tukki, boole julli moom day bokk ci li tax nit ki mën koo def. Faaw waxtu wi day jot, wala waxtu yi nga xam ne dañoo duggante.
te jot dañuy duggante man.
Maanaam bu doon ko julli tisbaar te nekk ci tukki, manees naa boole tisbaar ak takkusaan, manees naa boole timis ak gee, manees naa boole tisbaar ak takkusaan, timis ak gee.
Waaw, ak tàkkusaan gee. Waa kañ,
Waaye waxtu wu jotagut demewut noonu, doonagut waxtu woo xam ne manees na koo julli.
waa kañ, mënoo ko mënoo mu ngo.
Shukran. Nee na alquranul karim dafa am téléphone yu ñu koy def ak ay turi yàlla ne suñu yos yi, waaye nee na nit ki dugg ak téléphone bi fu am sobe ak yu demee noonu, loolu ci lislaam wax.
Waaw, bu boobaa parce que matière bi moom mooy téléphone bi, parce que fii alxuraan bi nekk bokkul ak matière bi nga téye nii. Yaa ngi dégg téléphone bi, téléphone moom mën nga dugg moom ci toilette, waaye du kaamil bi moom nga duggee, parce que kaamil bi dafa am benn logiciel boo xamante ne ca la loola nekk, waaye matière bi moom waxuñu ni moom du dugg ci duus mu nga.
Waaw. Dëgg la. Macha allah, am na solo. Kon xëy na dem ba ca dus ba ubbi ko di jàng wala taal ko muy wax wala yu demee noonu, yooyu moom mën naa ñàkk.
Waaw waaw, yooyu moom waaw, yooyu mën naa ñàkk moom.
Waaye am maa jëmmi biir téléphone bi loolu nekk ci, parce que téléphone bi alxuraan ji da ciy nekk, léeg-léeg yeneen animation nekk ci, ay photo nekk ci, ay vidéo nekk ci, Facebook nekk ci, WhatsApp nekk ci, yëpp nekk ci, comme ni mu nekkee suñ xel yi.
Waaw, loolu moom mënu ko teye dugg ci duus. Yëpp a ngi ci biir. Waa kañ, waaw, ngoog bu ko ubbul, waaw, bul ubbi di jàng, bul liir, bul moom la logiciel bi mu nekk daal bu ko génne.
Bu boobaa daal bu ko fa ubbi di jàng wala dara rek. Waaw, bul ubbi di jàng. Waaw, baal ba génn ca barab ba am sobe.
Ok, waaw, ma kañ Nga ubbi ko foofu.
Boo koy ubbi nga door a ubbi.
Bu la neexee nag yor sa portable, yor say photo, mbaa nga ne sa toilette di photo wu. Yaa xam.
Ah, nekk toilette di photo.
Am na ñu ñeme lu nekk.
Ah, photo loolu moom feebar la.
Am na ñu ñeme lu nekk.
Ah, Tubarkalla.
Am na ñoo xam ne lu ne ñeme nañ ko. Jërëjëf.
Sëñ Mansour Diop Sacré-Cœur lay wootee.
Waaw.
Mansour sax indiwut ab laaj, waaye dafa rafetlu jotaay bi rek, indi ay taxali xaatam ak ay cant ki ngërëm ak i seede.
Waaw. Macha Allah, Mansour def na lu rafet sax Mbàkke. Def na témoignage ci imam Moussa Diop mi ngay wax ni seede yi mu seede ci yow, te loolu tam dafa rafet.
Ndeysaan.
Xam naa doo ko bëgg, waaye noonu moo am solo. Ñun ñoo bokk écrit, ñun ñii ñoo bokk écrit. Ñi ne ca jumaa yi di julli ak ñi nekk ci jàkka yi ak ñi nekk ca daara yi ak ñi nekk ci rajo yi, ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk fu ñu jëm.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon moom bu dee imam di la déglu ba soppal la boppam, fonkal la boppam, jaamur bu mu xamul woon sax ne xamante ngeen dem ba tur feeñ fa, mu defal la seede yu rafet yooyu, ñun ñëpp la ko defal.
Alhamdulilah, jërëjëf, masha Allah.
Loolu nag mooy cëru imam. Xam naa ma sataxluwaale ci occasion boobu pour wax ni temps yi ñu génn dafa mel ne dama seetlu genn espèce de diffusion boo xamante ni da doon commencé am ci imam yi ak waa sàmm jikko yi ak nangam nangam. Sàmm jikko sax gaa dégguma leen, waaye déglu naa ci yenn commentateur kat yi ci dem bi ñee demoon ci président, ay wax yu bare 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 ci wax sa xalaat yeeg réseaux sociaux yi nangam nangam. Ma doon ñaan rek su fekkee mën na nekk, mooy ñun bu ñu dara séparé, parce que bariwuñu, bu nu bare bu nu lu bari bu mu dugg suñu diggante. Ñi demoon ci président, waaw, nañu ànd ci dëgg, maanaam te li koy tax, te li koy tax mooy sol dàll, nan sol dàll dem waxi, nan sol dàll, ndax comme bariwuñu bu nu séparé wu.
Waaye nag nañuy ànd ci dëgg rek it nag. Waaw, logique rek, tegu ci dëgg rek. Dëgg la, dëgg la.
Ndax yaakaar naa ni comme dëgg la te ñoom ñëpp ku ne jàpp nga ne yaa ngi sa dëgg, toog waxtaan bu amee rek te bañ ko def comme ni ñuy séentoo weer wi, ku ne nekk sa roq rek di joxe say communiqué. Du dëgg. Association des imams et des oulémas yàgg nañu fi di doxal diine, ñoom ñëpp xamoon nañ leen ci xeex ak bañ. Donc kon suñu demee ba tollu fenn fii tam mën nañ leen boole ci groupe bi ak xam waaw, xam ne waaw waaw, parce que tam ñun xam nga muy waa sàmm jikko, muy waa association des imams, amu ci kenn koo xamante ne politique moo la jiital.
Xam nañ leen itam ci ànd ak état ak jël ay position yu favorable ci état.
Bu ci posé politique xasee dugg rek yàlla génn ci. Comme ñun dañuy liggéeyal yàlla, ndax état warloo lu nu dara. Ñun suñu yoon nekkul ci état, ndax déggoo benn budget wala lenn lu mun da koy jox ab oustaz mbaab imam mbaab nangam nangam. Waaw, ñun moom loolu moom moo tax ñun farak imam sax, farak état sax daanaka booy xool ñun war naa mën a ñàkk. Waaw, war naa mën a ñàkk. Li am solo daal mooy comme nee nañ dañu bëgg ak mbaax, li yàlla da koo bañ te ñoo fi nekkal alxuraan, nanu jiital loolu rek, bañ a xool ko dem ca imam, bañ a xool ko dem ca état, bañ a xool ko dem ca réseaux sociaux yi. Waaye ñun ñëpp dajaloo dafa jot, ndax ñu ci bëri ñun ay mag lañu. Weex tàll ak bi jaaw amatul looy xëccu ci àdduna. Kon ñi nga xam te ne seeni rakk lañu, seeni doom lañu, wootante leen ngeen toog ànd ak waa Ligue des imams et des oulémas, mu nekk benn say. Waaye déggante gi, yóotante gi su yàggee rek dañuy séparer.
Am na solo.
Waaw, mu ngoog.
Am na solo loolu li nga wax noonu. Xam naa li ma ciy dolli sax du bari. Ndax bu ci amee lu ci am rek, man damay jàpp ne sax ci association des imams la jóge. Ndax bu fekkee waa Sàmm Jikko, xam nga Sàmm Jikko du benn association. Daanaka lu jege 100 association la yoo booloo tudde seen bopp Sàmm Jikko yi. Nga xam ne yow mii sab association mën na caa bokk, beneen bokk ci, beneen bokk ci. Ñoom këyit yooyu imaam yi di signé, sëriñ si di ko signé, association des imams bii nga xamante ne ñoo demoon ci président bokk nañ ci ñi nga xamante ne nii signé nañ ko, te itam demoon nañ seeti leen. Léegi ñañ seeti nag ba nga bokk ci mbir mbooloo, boo demaatee toog présidence, toog ak président di wax ne mel na yow mbir mi da nga koo umpule, maanaam ci sa biir wax procès bi da ci am loo xam ne kat dañ koo bëgg a politiquer, bëgg koo sataxlu, bëgg cee jaar nangam, bëgg cee jaar nangam, jafe-jafe bi foofu noonu la amee.
Du waaw,
Léegi nag commentaire yi ñu ciy def, xam nga maanaam dañuy faral di wax ne fee yi moom dafa sacré, mais commentaire moom dafa libre. Nit ki def ay commentaire am, bu mbir amee ci penc, kenn ku ne da nga koy jëlee ci benn angle. Li ci am solo tama rafetlu ko ci sa galenu wax mooy ay jullit moom benn politique lañ am, mooy politique bu nekk benn. Lépp loo xam ne da leen di tàqalikoo, da leen di tàqale, nañ ko moytu. Te ay kilifa itam du ñu wax ci détail yu leen di tàqale. Loolu rek moo ci am solo, macha allah.
c'est très important li nga wax nii, c'est très important. Man bi ñu woote bi amee sax te xaw ma nag nan la woote demee, xamoo ko woote, xam dañoo bind audience ak lu mën a mel. Mais waa ànd sàmm jikko yi ak association des imams ak lu baree bare bare am nii berberaan yu bari yi mën na nekk, mais toog waxtaan war naa yàgg mën a nekk. Parce que naqar wi nu nekkee ñun te état di ñu seetaan, jéemul ci ñun dara, Te fi muy sonn di fa dart dart guddeeg bëccëg, bis bu ne mu ñu di ko daggi saaga ak di ko traité tous les mauvais noms, teewul ma ngay topp ci ñoom. Te taxul diine ji nga xam te ne ñoo ko fi taxawal di ko jàppale, fu apaisement amee, kaddu diine nga fa, sëriñ saa nga fa, lépp nga fa, jiimu ci ñun dara. Kon su demee ba toog war a am war vraiment jaadoon na ñu xool ñi nga xam te ñoo porté combat bi, ñu woo leen ni leen kaay leen ñu dem, wala président woo ba ñi nga xam te ñoo porté combat bi, woo ñee ñu nekk témoin. Waaye ñee mosuñu leen dégg ci affaire sàmm jikko yi. Manifestation yi ñu leen def yëpp gisoo leen ci, déggoo leen ci. Kon nag ci li nga wax noonu, su fekkente ne ñun yàlla rek tax ñuy def, parce que awma ci intérêt ci kee, awma intérêt ci ñii, waaye bu fekkee yàlla rek la ñuy waxal, nañ ci génne politique, génne ci parloo, génne ci duufal fii wala woyofal fii.
Dëgg la.
Parce que commentaire yi boo xoolee sax ci li ñu génnee, am na ci sax ñu dugg ba ci bil déema defal président bi la. Loolu nag taxul woon ñu dem fa. Ci li ma foog.
D'accord, muy lu am solo. Moom kay dëgg-dëgg léeg-léeg sax ñu tàbbi ci pièce bi, ndax yëf yi da du diggante sàmm jikko yi ak association des imams, waaye yëf yi moom problème mu criminalisation ngóor jigéen la ak ñàkk koo criminaliser.
Waaw. Kañ
Ay sénégalais yu gis ne lii dafa lëmbaaje ay yëf, laal seen pas-pas ak seen aada, ñuy dem ci seenum réew, ci seen état, di sàkku ci moom mu criminaliser ko.
kañ
Problème bi kay mooy def ko ak bañ koo def. Waaye bu cible yi baree, kuy rëbb te bëgg pitax yi nga fetal leen, mbëtt yi nga fetal leen, bari yi nga fetal leen, topp sa ndax yi, boo moytu doo jàppug lëg booy ñibbi. Da ngay am cible nag, xam li la tax a jóg, sëgg ci loolu. Bu rab yi génnandoo wa nga xas ba topp nga topp ko, waaye boo toppee yëpp doo jam wenn. Léegi problème bi nag, buñ nangu ñu toppaloo ñu rab yu bari ba ñuy dóorante ay korosé ci suñ biir, ñun ñëpp nañ rafet njort ci suñ biir, waaye nag li ñu tax a jóg it ñu xam loolu te way ci deng.
très bien. Man maa gis, à mon avis, sama gis-gis, xam nga li ñuy wax débat intellectuel, man ci sama gis-gis, man xam naa ne ñoom ñi nga xamante ne ñoo ne loi bi mi ngi fi ak ñi nga xamante ne dañu bëgg ñu criminaliser ki, li ñu ñoom la ñu ci xam la ci ñii xam, amul ci kenn ku ciy cuune, amul kenn ku ci umpule.
Waaw, kan ak kan?
Ñee naan loi baa ngi fi ñoo gën a xam ni ñii la ñuy kaas mooy dëgg, ñoo gën a xamaatoo.
Waaw.
Xëy na dafa fekk ni lu ba tegewul moom, boo maandoo boo cay wax te nga cay digg doomu, waaye xam nañu ni loi bi nekkewu fi dara. Loi bi mi ngi fi, ku mus a jàpp, ku mus a tëj, maa ngi yar, mi ngi ma laax sama ginnaaw. Nga gis gune di jalgati guddeeg bëccëg te génne woo sax yar baa ngi fi. Bu soññ amul woon ci criminalisation yi, wóor leen ni lii nar naa jur kii, da nga fi dégg ñu loi baa ngi fi.
Tey kii maan dëgg gëngu na moom, masha Allah, wallaay.
Ah waaw, loi bi mi ngi fi te lii ñu li fi xew barki démb ñu koy wax ci journée yi, man gaa man à mon avis gisuma ko, gëmuma ko, ndax fooguma ni loolu mën na nekk.
Lanti
Li ma doon li ñu wax nii dañ dem ca jàkki def nangam, sama gis-gis laa, à mon avis man gëmuma ko.
li ñaan gaa yi dem ci jàkka ji di fa def na ko sudul noonu, gëmoo ne am na.
Déedéet, gëmuma ko, gëmuma ko. Man ba tey gëmuma loolu, ndax dama yaakaar nit amewul noonu fit def kirim bu toll noonu, ñu koy wax pareeguñu nga dem ca jàkka ja di nga fa defe.
Yaa baax.
Man nit xarowul noonu, noonu ci sama gis-gis.
D'accord, am na solo. Ñu yónni yàgg, yëf yëpp dana mujj leer yi.
Waaw, dana leer yi.
Yal na yàlla def jàmm ci réew mi.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Moussa Diallo Sànnaar moo ci topp. Moussa laajam bi de, man ni ma ko bindee mbind mu jaxasoo la, waaye rafetlu naa Abdou Gëm lu mu wax.
Moom tam ci pénalisation yi la doon wax.
Waaw kay, ci loolu la doon wax ak yi nga xamante ne moo ci am rek.
Waaw, mu koy criminalisation yi.
Criminalisation yooyu joxe na ci ay daa mel ne débat la boo xamante ne fi mu ne nekk na demande sociale.
Waaw
Loo ubbi même boo ko defut siise bi it ca la waxtaan wa jëm.
waaw, non mooy sujet bi sax, parce que fi nekk ni tey loolu la ñu bëgg. Député ñun ñoo leen fal, président ñun ñoo ko fal.
Dëgg la.
Député li El Hadj Abdou Aziz Dabakh daan wax ni nit du ëppale boppam nit ñi, ëppale wuñu boppam seen boppam askan wi.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la nag, su fekkee ne dafa am beneen branlon bu leen tiim ñun te xamuñu ko, muy ay menaces yu war a jóge bitim réew, wala ay robinet yu ñu war a fatt, wala ay nangam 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 nangam, ndax njort fu nekk lay génne. Bu fekkee loolu la itam, xëy na duñ leen ci daañu leen comprendre. Waaye nag nanu xam ne ñun lii la ñu bëgg, nan ko voté. Képp ko fi defee ci ñaawteef yooyu nan ko voté. Boo gisee njortu ñaawit nag, xam nañu ni gouvernement continuité la. Abolition peine de mort ci Abdou Diouf la tàmbalee woon.
Ndeysaan, wallaay.
Bu dee cuut mag ñi yuuxu mu dellu ginnaaw. Booba Alaaji Abdou Aziz ngi fi, maam sëñ Abdou Lahad, mag ñëpp ngi fi woon.
Ndeysaan.
Buñ nee cuut rek góor gi woote, ñuy dem di dem dem ba Abdou Diouf dem, maître Wade di ñëw.
Ndeysaan.
Bi maître Wade di ñëw fekk mag ñu bari dem nañ, ñi fi nekk moom moo leen magoon. Daanaka ñi fi nekk ay xole fii ñëpp ñu bari Abdoulaye Wade leen magoon.
Dëgg la, dëgg la.
Ba pare na am sañ-sañ, ñu xëy xëy rek daal di defar projet de loi yóbbu ko ab assemblée.
Ñu def abolition peine de mort. Maa ngi fàttali kër Bush dafa daal di wax ni maintenant léegi Sénégal bokk nañ ci réew yi civilisé.
Dëgg la, ndeysaan, seetal loolu.
Kon ku rey ñu rey la mooy moo bokk nga ci réew mu civilisé. Commencé nag yu bàyyee ko nag suñu institution yi nag commencé di néew doole nag. Waaw, laisser aller yi, càcc gi, reyante gi, ah kaso yaa ngi fees del del del. Ba li ma grande surprise, ñu ni ñu ngay yokk ay kaso.
Dëgg la.
Waaw, yéen a ngi tabax ay école, di tabax ay lycée, di defar ay université, ba pare di tabaxi kaso, di recruter ay policiers ki gendarme, di commander ay livres. Kon lan mooy rôle école? Parce que nit dañ koy normaliser. Nit dañ koy école loolu lay jëriñ. Waaye bu fekkente ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jox programme, leen jàngale leen lii, lii mooy civilisé, lii mooy civilisé, yaa xayti mu ne te ngeen dem ba xam ne lii fa mu nu jëmee baaxul. Ñun defaratuñu nit, ay bàyyi ma la ñuy defar. Ndax tiim nit di ko daggat wala tamit di ko rey, loolu nit ko ànd ak sagom du ko def. Kon école bi joué wul rôlam.
Déedéet, ndeysaan. Tarkalla.
Moo tax xale yi ni ñu mel nii ëllëg daañu ko lay ak seen borom subhaanahu wa taala, parce que yaruñu, defaruñu. Gouvernement itam ñëw toog moom tamit ni jéemul, puusul, paasul. Gouvernement daal bu boo naree laal institution wala élection yi jub si nga nar ko xajamal mbaa nangam nangam, ñu la raw ci kaso bi. CNRA jóg, ñëpp jóg, ku ci nekk am foo taxaw di fa waxe. Waaye lu yar nit, lu jubbanti nit, lu baaxal nit, lu tax diine gën a am doole, ñoru leen, intéressé wu leen.
Est-ce que torkal am na solo. Jërëjëf Oustaz, macha allah, ci commentaire boobu ak leeral yooyu nga toftal ci laaj bi nga xam ne moom la Moussa Diallo bu Sànnaar laajoon. Ki ñëwaat mooy Aliou Barça. Aliou day indiwut ab laaj, waaye dafa nuyoo, nee na loxoom dafa xaw a jàpp tey, waaye daa ñëwoon ngir barkeelu ci jotaay bi. Daal di jàmbat ne tey Almisbaax jotu koo dégg, moo taxoon ne woon naa ko maa ngi koy jéggalu ak ñi ma doon xaar 5h30 yëpp, te ngant ak guddee wàccuk alxames gi jàpp ñu ba jotuñ cee ñëw.
Waaw. Ndeysaan.
Bismillah.
Man ci football bi si daa wax na ci dara wala?
Waaw, wax na ci football bi, ah lu mu wax?
Waaw.
Waaw, nee na football bi ngeen ñaan, wax na waaw, nee na daal moom daanut sibile sax, mais sibile na keroog bi Sénégal qualifié booba nag jóg jot na Aliou, moo tax macha allah, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Ma jaajëfal ko ci sax déploré bi mu jëf ci wàllu Al Misbah. Pour wax la rek ni la Oustaz Aliou Sall mi ndeysaan mos nañ waxtaan, loolu yàgg na. Mu ni ma émission du guddee. Oustaz ma ne ma émission du guddee. Ma ne ko luy guddee? Mu ni ma ça dépend ca thème ba ngay waxtaane ak nay waxtaane nit ña. Nit ñi fu njay nekk daañu ko jëli. Loolu nag dafa confirmer comme ça lii.
Dëgg la, dëgg la,
Al Misbah 5h30 la. Waaye am na ci ñoo xamante nii loo ci def xam nañ ko.
dëgg la.
Yow itam ñu jaajëfal la ci, encouragé la ci bu baax. Xam ni ndaw nga, yaa ngi ci yoon.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, amin.
Yal na yàlla lafal la cat. Waaw, wax ak waa Sénégal dafa jafe te dafa metti.
Ndeysaan,
Waaye boo ci wax te am ci soppe yu lay apprécier, di rafetlu sa taxawaay, da nga gën a yokk sa laxasaay.
ndeysaan, alhamdulilah, jërëjëf,
Loolu ñun ñëpp nga ko defal, ndax bi ñu lay jox émission bi, dëgg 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 lii lañ ci séntu woon.
incha allah. Dëgg la, ñoo bokk mbuus.
Waaw, lii lañ ci séntu woon. Waaw, ñoo bokk mbuus. Moom lay wax benn waaye ni ma Nicolas ak ñoom Mbacke Sylla, man kay par équipe la. Bu Oustaz Sall nekkee ca tafsir, nekk fa di jàngale, man maa nga fële itam ca njàngale maak installation yi ak daara yi.
Dëgg la,
Yow yaa ngi fii, yéen ñu fi nekkal.
dëgg la,
Waaw, fu jàmm nekk rek ja man foo dégg tekk rek jàmm fa ne.
waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Du dëgg. Bu loxo demoon gémmiñ léegi Oustaz Sall ñëw wala ñun ñu àndoo ñëw, wala yàlla mottali.
macha allah, ndax yàlla baax na, rabbuna karim.
Mu ni ci ciblé match bi, waaw, match bi li tax nit ñi kontaan ci, dañoo gagné avec la manière.
Waaw.
Ndax gagné wuñu ci ay lijjanti di tâtonner comme ni nga xamante ne noonu la ko yeneen pays yi, rawatina maghrébien yi, ni ñuy footballé, di bankook daanook di wut ay penalty ak di créer yu kenn dul xam. Loolu ku lott moo koy def, du dëgg. Waaye suñu ñetti match yi ñu livré yépp, dañu gis ne xale yi dañ cee def jom yu mat sëkk, football loolook loolu, paasante bu jekk, fit wu am wu dëgër, doon comme gaynde, dugg ci défense bi, lëbëje ko, def ay paas wangentu surprise doo yooyu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Looloo tax mu neex, moo tax ñëpp jubilé.
Day na waar de. Man de xam football dama daa taxul ma xam ko daal.
Waaw, mu ngoog. Ah, laa ilaaha illallah, wumpale nga lu neex sax.
Ah, lu neex ah. Waaw, am na solo de, moo tax sibile de baax na. Buñ yàq rek sibile bi daal, bu mu ànd ak yàq, moytu àq ak tooñ.
Waaw, quel que soit les données nag.
Waaw, lu ñu bég bég daal, ku bég na nga nite rek.
Waaw, ku bëgg daal na nga nitee.
Waaw, moytu àq ak tooñ. Ah, bu kenn dóor oto jàmbur, bu kenn damm rétroviseur jàmbur, bu kenn langaa biitu ci fenêtre jàmbur mu damm mu dagg topp la nga naan damaa bég.
Gis naa ci loo xamante ne nañ Mbàkke. Waaw kañ.
Loolu du bégtem nit. Nit da ngay bég ba pare nite nag.
Am na benn waaye mos a daaj sama plafond de 2002 bi Sénégal dóoree Nigéria.
Waaw, Waaw.
Waaye jóg rek dóor kurpañ ci sama plafond bi, lépp yuree ko.
Waaw. Ndeysaan.
Ma ne ko lor nga ma nag.
Ndeysaan.
Mu ne damaa bég rek. Mun ko sa mbég tamit.
Ndeysaan. Wallaay wallaay, waajaa ma ko defoon ca combat Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba. Laay fekk ndeysaan ñu jóge conférence wàll maak oustaz, ma ñëw tëdd nag di sama bopp bi metti, may dallu, ndekete gaa yaa ngi bëre. Keroog nag damaa boole ñaar daal, benn bi du neex a wax, waaye benn bi mooy bi ko Balla daanee, dafa am ku ñëw rek fëgg sama bunt bi teel teel, da doon sibile nag.
Ndeysaan.
Ma yeewu ñëw rek ne ko sëñ bi, mag mag nu muy defee yëf yu ñàkk solo ji. Ndekete day sëñ bi fi mu taxaw ay jabaram ak i rakk ma nga fa nekk. Gis nga Oustaz Mbaye bi ma yenoo, sama tànk yi laalut suuf, maanaam ci karo yi ci kaw miir bi rek. Tey karo neexut a jafandu, maanaam da nga ciy teg sa loxo mu rattax. Avant àttekat yi ñëw, moom bu ma dooroon ci suuf maay gën a metti loo Modou Lo ab jël. Atte yi daal di daw ñëw kay, sëñ bi ma daal demaat dugg sama néeg daal di tëdd. Seet ma ne ah, combat bi mujj na metti, combat bi combat bi mujj na metti.
Non, man nag keroog man nag ku teel a tëdd la keroog,
Moo tax keroog Balla daan nga mbër yu bari.
ak maa teel a tëdd keroog. Ak man sama waa kër ñëpp Balla lañu faral dama njëkk ak yu mujj yëpp.
Non, lambu jala, lambu njëkk ja laa wax de, ba njëkk a daje laa wax.
Waaw, boobu daa yéeme woon, boobu maam lu ne nga ci woon te boobu de.
Waaw, ba njëkk a daje. Waaw waaw, maa ngi jégg lu baax nag ki ma yanu woon, xam naa buñ may dégg de damay nettali ngir jàngale rek, waaye loola jàll na, loola lépp jàll na.
Waaw, waaw, jàngale. Ak maa teel a tëdd keroog.
Waaw.
Xam nga man Balla daa daan sama mbër, moo tax man Balla moom waxuma ci moom lu bari.
Ah, Modou Lo ngay supporté yow de?
Modou laa faral de.
Yow ma yaakaar ne sa turandoo anam moom, sa turandoo.
Gën ci ne déet.
Ah, wax nga ko léegi de. Xam naa ñi naan ma Oustaz Alioune Mbaye dama ko mës a gis, man la xam nga neesa. Boo demee xam naa nees mbër man la jàppal. Bu la rawee doo gis mbay de.
Mbacke, dama yow bàyyi naa la, yow moom.
Alsaan sa waaye de nee naa ko bu la nees mbër rawee ñu dem. Ah waaw, incha allah, macha allah, jërëjëf Wade.
Mu ngoog
Aliou Barsa loolooy laajam.
Assane Wade.
Seexuna Sylla Kolobaan moo ci topp, suñ mbokkum daara mu baax moomu ñu ngi koy nuyu.
Waaw
Seexuna dafa wax Oustaz Mbaye ci wàllu xew-xew yi. Nee na léeg-léeg li ñuy tuddee ay cas wala ay, defe naa lomotif la ñuy wax, muy yoo xam ne daal yellut ci nit, ay awraam la yu wuññeeku.
waaw.
Awra bu ñu ko waxee léeg-léeg ñun ci ñu déggul olof dañuy jàpp ne ab cëram a génn, waaye lépp lu nit di nëbbu te bañ ñu feeñal ko, loolu awra la ci moom. Bu sañoon dañ ko koy nëbbule. Nee na léegi dafa bari lool lu muy génn ba noppi ngay gis nit ñooñ dañuy toog di ci commentaire ba mu jéggi dayoo. Nee na loolu man jàngat nga ci def.
Waaw, yàq rek, loolu day yàq rek. Parce que gis nga suturas nit, suturas nit dañ ko war a sàmmale suturaam. Nit dañ koy sàmmale suturaam.
Wallaay wallaay.
Am na ci yoo xamante nii maa ngi seetaan benn làmb bu musa am mbër moo xam ni ngembam dafa tekki ko woon, lenn ci cëram génn ci, mais gis nga censure nañu loolu ba loolu kenn tegatu ko.
Waaw. Dëgg la.
Noonu la ñu war nit ki da nga koy sàmmal suturaam, nit da nga koy sàmmal sagam.
Wallaay.
Mbàkke Sylla, loo ñàkk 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 ay bokk Dakar, am na ñu la, am na fi ñaar nit ñu la sopp bokk xanaa,
Dëgg la.
te war nañ la respecté ngir ñaar ñooñu, war nañ la jox cër ngir ñaar ñooñu.
Ndeysaan.
Tey bu ñu nee dañuy fexe daaneel Mbàkke Sylla, wala tey dañuy fexe daaneel kenn, wala wut ci moom ay points yu ko daaneel, mais nanu xool yow ñu topp sa ginnaaw. Xool tey sa émission bi nga xamante ne tey suba dafa am erreur teg ba mu jàll kenn teg ko. Xoolal ñoom Aliou Barsa, xoolal mbokk yu baree bari bari ñu ngi woote di wane ni comme ñoom ñu ngi ciy jàng. Waaw, léegi nga jóge fële ci àll ba bëgg a def benn buzz ci moom. Mbàkke Sylla mi ngeen defe ne daa baax, kaay li ma wan leen ni baaxul.
Wallaay.
Loolu dafa ñaaw. Beneen bi des nañu xool li naan al kufru milla waaxida.
Wallaay wallaay.
Ñiy fas yéene yàq ne nekk nañu benn, ñiy fas yéene yàq nekk nañu benn te ñu ngi fas yéene di yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Tey booy xool ñu ne ci réseaux sociaux yi, ñu bare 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 seen cible mooy ustaas yi, imaam yi, nit diine yi. Parce que mënoo nekk ci musiba ci ña la ciy corriger nga bëgg leen su fekkee fas yéene koo bàyyi, fas yéene ko bàyyi.
Dëgg la.
Xoolal xew ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg ñu daal di jël benn imaam rek def ko nagu dëj bi, wala ñu jël benn ustaas rek def ko nagu naju dëj bi, fas yéene nag di wuññi ay awraam, di feeñal ay mbóotam, di teg, di tâtonner lu ne ñu koy def, te duñ la woon benn enregistrement bu leer. Dañuy indi photo nit ki teg, indi benn jigéen teg, di wane ni moo def lii moo wala moo def laa. Kooku nag ana léegi li mu doon liggéey lislaam, ana njàmbaar gi mu wane woon, ana taxawaay bi mu wane woon, lépp ñu xëy xëy xëpp ko ci pax mi, wane ne daa bon. Nit ñi di commenter te kenn du dénoncer. Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul.
Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul, dëgg la.
Ci diine lislaam rek na ngay gis nag du ñu protéger seen nit.
Wallaay.
Waaw, digg am na ci ku wax sànq ni yéen religieux yi, borom kër yi, état door a ñëw.
Ban religieux ban nga gis mu am benn sulta wala benn pouvoir bu muy faje kenn wala ku muy dumaa kenn? Xanaa mën a toog wax.
Dëgg la.
Tey booy wax ak ku la dégluwul, sa wax fu muy àgg. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel.
Macha allah, wax na dëgg, wax na dëgg, macha allah.
Diine lislaam ngay gis lu neex waaye wax ci, ndax man jullit laa. Xoolal affaire góor jigéen ñi, affaire imaam yi, affaire nangam nangam yi, ci ngay dégg ku mu neex ku nekk nga wax ci nu mu la neex. Te yeneen ñi nga xam ñoo fi nekk ay diine, koo ci dékk micro di ko laaj ci mbiru dina la loolu du sama domaine.
Dëgg la.
Mën na la wax ci politique, waaye nag du dugg ci yeneen diine. Diine lislaam nag amul luñ kenn structuré wu ko, lu ci neex waaye wax, ku la neex saaga, ku la neex xas. Te li ci gën a metti mooy ay doomi jullit ñoom la ñu fomante léegi, ñu nekk ci réseaux sociaux yi ñuy saaga nit diine yi, di leen traité tous les mauvais noms.
Dëgg la.
Loolu jaaduwul.
Macha allah, am na solo, jërëjëf imam. Njàngat mu am solo la, mu xóot a xóot, moo xamante ne daal am na solo. Yàlla nañu yàlla musal ci deri nit ñi, ñu musal ci suñu làmmiñ, musal suñu bopp ci ayib bi nit ñi, suñu ayib bi bopp doy ñu, ndax gannaaw loolu la ñu laaj yàlla laaj yowmal xiyaam, te buñ ci góorgóorlu ci àdduna itam ci la ñuy gañee.
Amiin yaa rabbi. Tigi
Jekki di sëgg ci sikkus nit, boo ko sikkalee ba ñëpp ne daa sikkit, yow du tax nga gën a baax.
mukk.
Boo ko baaxalee ba ñëpp ne daa baaxit, du tax yow nga bon. Kon nag baaxal ko daa gën a noppale te sa bopp doy la. Kenn ku nekk daal bu la sa bopp doyee mu am solo. Li ci des nag mooy gën a góorgóorlu. Daa mel ne góorgóorlu war na ñëpp, waaye ku ñu njorte ak mbaax ci yow, ci yow la war a gën a rawe. Ndax wuññikatu ayib moom léegi boo xoolee bàyyiwut fenn fu mu mën di doon. Gannaaw bu dara xewoon lañ wax ne na nga ko suturaal, rawatina nag nit kuy commentaire ci loo xamut, fekke woo ko, mënoo koo waat, sa yoon nekku ci, loolu bañ caa dugg moo gën dugg ci. Yal na yàlla mbuure ñu mbalaanum sutura mi nga xam ne moom la masa suturaale képp koo xamante ne yaa ngi góorgóorlu ci diine.
Amiin amiin yaa rabbi, amiin.
Amati na solo ah.
Macha allah.
Jërëjëf. Léegi bi may nettali waa ji ma yenu woon, Moustapha Sylla ak may tooñ ci France, nee na ma waa ji def na lu ëpp ndax kilifa la yenu. Ma ne ko moom kay xaw tuuti kon ma ne danga maa waroon wax ne ma alxuraan ji mu yenu nga xam ne sëñ Moustapha de la wax, mu ne lan,
Sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy al Moustarchidine mos na def benn waxtaan, mu ni waa ji dafa takk imam bi, xam ab sëñ bi takk ji ponkal ka.
mu ne lan, mu ne lan? Non, def ko imam bi, ñun sëriñ si nga xaw ñoo kii quoi.
Waaw, nee na takk koo xam ne daal moom ponkal la. Nee na moo xëy rek mu won yéen ba ci kaw dañ dóor ci suuf. Mu ne baax na, yaa ngi dóor alxuraan de, yaa ngi dóor alxuraan de.
Ah ah, ndeysaan, moom it nee na ma waa ji def lu lépp, kilifa la yenu woon. Ma ne ko heureusement man nag jotumaa daanu, moom jotumaa def kat appi.
Ah
Moom kay damaa plongé rek, xam nga xaw na maa njool, taf sama loxo yi ca karo ya, karo yi ratax, mais comme jëlum njool du gaaw. Fekk na atte yi gaaw ñëw, fekk na atte yi gaaw ñëw. Masha Allah, yii buñ jëlum njool loolu baaxut, baaxut.
non, loolu baaxul.
Après nag xam naa ne nag moom li ci am solo mooy man maa ko tooñ. Waaw, moom déedéet, moom da doon supporter fëgg sama bunt, waaye maa ko tooññar bi, ndax su ma amoon ak dalit loolu du am.
Déet, moom moo la doon di.
Ndax moom xaal bi mu nekkoon bay def loolu, wóor na ma ne kooka moom ku dal la te ku baax la.
Waaw waaw, ndeysaan. Mais ginnaaw bi waxtaanaan gis.
Waaw, ku yaru la. Ñoo bokk génn kër di, dama faa luye woon.
Ah d'accord, ah
Dama faa luye woon. Xam nga koo fekk yaayam taxaw, ay jabaram taxaw, ñëpp taxaw, mu fëgg sa bunt dong di supporter làmb, nga ñëw di ko dépassé. Kooku sëñ bi la nga def yaa def lu defuwut.
waaw, non, jaaduwul, jaadu.
Moo tax moom it mu def ma ku def lu defuwut liñ koy def. Alsaan waa ji bi ma nee cas, ma ne ko bàll sa jël bi rëy na, daan nga moodu, ñu ngi daan mbokkam yi ci kër yi. Masha Allah, yal na yàlla def sutura te yokk jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.
Laa ilaha illallah. Man xuma loolu tax ma fàttaliku ko rek.
Non, ban bay ñëwaat rek.
Grand, maa ngi lay nuyu tey jéggalu. Ah waaw, wax ko mu jéggal ma, bande bee ñëwaat rek.
Non, jégal na la.
Ayca, ki ci topp mooy Mouhamad Ndiaye, Mouhamad Ndiaye Sémou.
Waaw
Moom indiwut ay ab laaj, waaye indi na ay commentaire ci liñ doon waxtaanee, jaar ci njàngale meek actualité beeg yëpp wax na ci.
waaw.
Di nuyu soxna Seynabou Tall, di nuyu sëñ Lamine Gueye fële ca ministère de l'intérieur. Ñoom ñëpp ñu ngi bind ay commentaire di ànd ak ñun jotaay bi.
Ndeysaan, macha allah, macha allah.
Marhaban.
Kon Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax, di la bégee, di kontaan bu baax ci sa commentaire yi. Am na solo. Noonu la boo montre yu baax yëpp ñoo bokk heure.
Dëgg la.
Waaw, comme ni ko Sadio waxee, montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Ñun liñ ci xam li loolu rek mooy li ngeen ci xam. Waaw, li ci waa sàmm ji koy xam moom ngeen ci xam, li ci gouvernement bi xam moom la ci association dañ si moom day xam. Xëy na ñemee def ak sañ-sañu def, loolooy problème bi. Ñun foofu la ñu amee problème. Waaye li ngeen ci xam dong la ci ñëpp xam, neexul kenn. Waaye jóg directement kapit rek def sañ-sañ ba ñeme ga moo loola kay mbir mi. Kenn réerewul li ñeen di wax.
Macha allah, wallaay wallaay, kenn réeréwu ko.
Maa la ko wax, mu ngoog.
Am na solo oustaz, jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax, rafetlu duggam bu am solo boobu ak yiñ ci indi yëpp. Am na yeneen mbokk yu ñëwaat ci ginnaawam.
Waaw,
Kenn ki Cheikh Ndiaye la tudd. Waaw, kii dafa leb turam.
am na ko le. Waaw, kii
Xam nga itam boo lebee sa tur ci yu mel noonu moom, léeg-léeg jubluwaay bi sax day xaw a naqaree layal. Waaye nag gannaaw rafet njort la ñuy jàngaleen, ñu bàyyi noonu.
Waaw, dëgg.
Moom indi na ay commentaire am moom it ci ñi ñuy tuddee góor jigéen ak seen taxawaay yi nga xam ne moo ci am.
Waaw, moom de effectivement bokk na ci li mu wax sax ni ne ñu nañu wàññande ko di fajal suñu bopp. Ndax fajal suñu bopp nangam nangam am na lu mu ko waxee, xëy na gis-gisam la. Noonu ñoo ngi la ci respecté bu baax ci sa gis-gis boobu.
Dëgg la.
Di xamal ni fajal sa bopp amu ci, waaye dafa am loo xamante ni moo gën a rafet.
Dëgg la.
Ndax yenn yi dafa xaw a nuru defal nit ki promotion. Ñun loolu la ñu wax. Ñun li ñu wax defal promotion nit ki la, waaye yu mel na yooyu ku ci yem ku nekk waxuñu la nga dóor, waaye sañ ngaa woo nit ñi. Ne kii li ñuy wax moom la doon def. Boobaa waxuñu ñu dóor ko, waxuñu ñu rey ko, waaye ñu wane preuve. Photo yaa ngi fi. Waaye bu fekkee dañu bind nii rek écrit, yow photo woo nit ki. Comme ñun li ñuy def léegi dañu jàpp ay association malfaiteur, jàpp leen, monoto leen, ñu wane ginnaaw ñu leen di photo. Loo ciy wane? Nañu wane fàng ne ñii ñoo def lii.
Macha Allah.
Diwa ngi nii nga photo ko ak jamono bi toll ni portable mel. Mais ñu photo leen ñu xam ne kii moo def lii place nga koy def.
D'accord, d'accord.
Waaye bi di ko waaw, wasalaam.
Sawaay tënkal foofu, tënkal foofu. Alsaan sax ak ñuy soññi ne da ngaa bëgg ay affaire yooyu loolu taxaw ci rek ngay def ah.
Waaw.
Del tënk.
Baal ma, baal ma.
Cheikh Ndiaye ci topp. Baal naa la. Cheikh Ndiaye dafa indi ay commentaire moom it. Defe naa ci sujet boobu ñu doon waxtaane ci la ñëw moom itam indi ci ay commentaire ah. Noonu la demee.
Waaw, Cheikh Ndiaye, waaw, même su kii bi la rek ñoom ñëpp loolu la ñu wax.
Waaw, ak mbokk mi ci toppaati dafa leb turam. Moom itam ci loolu la wax.
Waaw, ñoom ñëpp la ñu wax buro.
Boroo ñëw sama xarit boobu, waaye moom dafa dagg.
Waaw, buro dafa dagg.
Ñu ngi koy nuyu di nuyu waa port yëpp. Sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Xaadim Awa Ba moom itam foofu la nekk port, message ma ngi nii.
Ndeysaan.
Mi ngi ànd ak ñun jotaay bi tey nuyoo bu baax a baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm moom tam.
Waaw, moom c'est mon marabout mais c'est mon ami aussi.
Ah.
Waaw, dinaa la ci xajal tuuti.
Waaye Sëriñ Samba Diawo tam, waaw, nag ma ci xëy Sëriñ Samba Diawo bi mu nga fële ci Mbàkke yu fay, moom tam mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi di rafetlu waxtaan wi.
Waaw. Non, Mbacke yi moom jëwrin ngay wax.
Waaw, jëwriñ Mbàkke yu fay, jëwriñ Mbàkke yu fay, waaw.
Jëwrin Mbacke yi, waaw, Mbacke yi mooy jëwrin ah. Ayca Alsaan nee na jeex na. Imaali ma wax la li Oustaz di wax ndax nga gën caa mën a placé.
Waaw, incha allah.
Démb woy ngaa woye woy ba nuroog woy.
Waaw, maa ngi ci mooy bu naa fii ma daa Shafii.
Looy indi bëccëg incha allah.
Waaw, moom kay da na maa ngi ci qad qaddamuhu iswajahu waxtaramuhu, foofu laa nekk de.
Ndeysaan, macha allah.
Incha allah bu daa jaaju am solo sax.
Daaj nga ko. Dëgg la. Sa daaj yi nag daa mel ne moom mooy kii mooy inspiré Alioune Cissé.
Waaw, Aliou Cissé
Damaa kaa ne day déglu waxtaanu.
tànk maa ngi daaj kay ndam rek.
D'accord, kon nag daajal mbay.
Bu guddee naan da alimul allama imam Mor Seck, incha allah ñu ñëw ci al minbar.
Incha allah. Boo daaneelee Oustaz Alioune Sall dana ñëw waajal na tafsir bi ba mu jekk teg ko fi, danañ leen ko dégtal incha allah. Alsaan dana leen ko tegal bu 15 heures jotee. Ñu ndokkeel ko foofee ca ahlu nguraan gëm jëm ak ña nga xamante ne ñoom la fay fekk ak ñi nga xamante ne ñoo ko ànd ak moom yëpp, ñaan yàlla defal ko yoonu jàmm ba mu dellu si. Bu noppee ci tafsir bi dinaa ñëw ak mbokk yi ci xamtu 16 heures 17 heures incha allah. Imaam Ali, kàddu gaa ngi noonu, tëjal.
Jërëjëf Alassane, kon nag ñu delloo la kàddu gi incha allah.